Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulih, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala shaykh al-islam Ibnu Taymiyyah rahimahullah fi al-aqidati al-wasitiyya: faslun. Wa min usuli ahli sunnati wal jamaati salaamatu qulubihim wa alsinatihim li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kama wasafahum allahu fi qawlihi taala: walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa ta'atu nabii sallallahu alayhi wa sallam fi qawlihi: la tasubbu ashaabi walladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Wa yaqbaluuna ma jaa bihi alkitaabu wassunnatu wal ijmaau min fadailihim wa maratibihim. Kon day wax ci saxaaba yi tedd yi ridwanullahi alayhim ak lii li war ci ñoom. Aqidatu ahlu sunna wal jamaa ñaari façon la. Benn bi mooy li nga xam ni dafa jóge ci juróom benni ponki limaan yi, al iman billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli. Moo tax gis nga cheikh danaa wa min al imaani billah wa min al iman bil malaika wa min al iman bil kutub, parce que da koy delloo ci juróom benni aslu yooyu. Beneen bi mooy li nga xam ni kuréelu bidaay dañoo jël yenn def ko mandarga, ràññee ko xàmmee ci seen bopp ak ahlu sunna. Loolu day mujj nekk pas-pas, nekk cosaan, bokk min usuli i'tiqaadi ahli sunnati wal jamaa. Moo tax bi nga xamee ne xawaari ji dañoo ràññeeku ci génn jullit ñi ci ngëm Yàlla, génn ci mbooloo jullit ñi, jaamaarloog seeni njiit, ahlu sunna wal jamaa loolu dafa mujj nekk lan cosaan ci ñoom. Dégg nga, taxoog mbooloo jullit ñi ak seen njiit ak lu mu bon bon bon, loolu dafa mujj nekk lan min usuli i'tiqaadi ahli sunna wal jamaa. Loolu ñenn ñi comprendre wala ñu koy bañ, ñu koy teeteelu di jaxase. Moo tax bi nga xamee ni kuréel bi nga xam ni ar-rawafid, dégg nga, dañoo beddeeku, xàmmeeku ci bañ saxaaba yu tedd yi, ahlu sunna wal jamaa loolu dafa mujj nekk mandarga ci ñoom, bokk mi ci seen cosaani pas-pas, dégg nga, yi nga xam ne ciy ràññee ko walis nitu bidaa yi, walis rawafid yi. Ku ca wuteeg ñoom ñu réeral la, jàpp ne ko sànku nga ci pas-pas, ku wuteeg pas-pasu jullit ñi. Waaw, ndax lii dafa ñëw alquran ak sunna indi ko, ñu war koo fas ci góor ñu baax ñii. Moo tax ni min usul sunna wal jamaa, bokk na ci cosaan sunna wal jamaa mooy ñu seen xol mucc ci lan ak seeni làmmiñ ci saxaaba yi Yonent bi alayhi salaam. Mooy saxaaba yi doo leen dencal een. Di nga gis nit muy wax nga xam ni kii yaxmil dafa dencal een saxaaba yu tedd yi. Waaw, hada maftuun, wala maftuun fitna la. Jullit bi xolam dafa war a féex, du dencal benn een saxaaba yu tedd yi. Saxaaba yi teraanga rek lañ seq ak ñoom, jëluñu suñu alal, rey ñu suñuy doom. Waaw, kadalika salaamiñ. Waaw, xam nga kuy woote woo sunna aqd majlis ci di dajale nee ngaay ñaawteefu saxaaba yi, ah nga ni sunni nga yow, ah da ngay boole jaxla ak lu may bañ a tudd. Waaw, dégg nga, mun ni leen Yàlla melale ci alquran surtout Hashr, Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo dikk seen gannaaw. Kon Yàlla bi mu melalee lil fuqaraa al muhajirin wax walladina tabawwa'u daara wal iman, dégg nga, ansaar yi ba pare mu daal di wax nag ci ñi nga xam ni jaa'u min ba'dihim, mu ni ñooñu lii seen melo. Kon mooy ñu baax ñi ñëw seen gannaaw, dañ naan rabal Yàlla, Yàlla ñuy jéggal ak suñu mbokk yi nga xam ne jiitu woon nañu ci ngëm Yàlla. Waaw, te bul def suñu xol ak bañeel am dara lu ñuy denc seen suñu xol jëm ci ñoom, jëm ñi nga xam ne ñeen ñi nga xam ne gëm nañu yow Yàlla, kuy bari ñeewante nga, kuy yërëmaate nga. Waaw, moo tax fi mu ni min usuli ahli sunna wal jamaa allati faaraqu biha man adaahu min ahli zaygi wa dalal, mooy cosaan ahli sunna yi xam ne dañ cee beddeeku walis ñi wuuteeg ñoom ci ñi jeng ci nitu bidaay, mooy laa yazruuna bi ahadin min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yat'anuuna alayhi wala yaxmiluuna lahu xiqdan wala bughdan wala ihtiqaaran fa qulubuhum wa alsinatuhum min dalika kulluhu baraa wala yaquluuna fihim illa ma hakaahu llah anhum rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Kon ahlu sunna wal jamaa dañuy wuteeg nitu bidaay ci duñu xeeb, duñu saboote saxaaba yi, di leen sofantal, duñu leen jam, duñu yen ci ñoom ak mbañeel, dégg nga, di leen sofantal. Waaw, kon seen xol yaak seen làmmiñ dafa mucc ci lan, dafa sell ci mucc ci loolu. Waaw, lu baax rek la ñuy wax ci ñoom, di leen ñaanal, di wax ci ñoom, di wax ci ñoom yiw. Waaw, bu ko defee lu ñu tudd tamit ci loo xam ne safaan la lil i'tibaar rek, gi ñu xam ne ñii duñu indi ñu mat, dégg nga, ndax ñoom ñooy suñu nitukaay, ñooy suñu royukaay, ñooy suñu jàng, ñooy suñu jàngatukaay. Bu nekk leçon lañ cey, ay leçon lañ cey jële. Waaye kenn war cee xababal toog naan da nga koy dajale, naan da ngay dajale ñaawteefu saxaaba yi. Loolu mandarga la fitna, mandarga la fitna wu ci saxaaba yi. Waaw, fitna wu ci saxaaba yi. Mu ni kon loolu Topp Yàlla ni leen Yàlla melale, waaye tamit wa taatu nabi sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi la tasubbu ashaabi. Bon, fii mu ni ñaan gi fii kon nga xam ni mooy rabbana naghfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Mu ni kon loolu day jóge ci ñi nga xam ni dañoo ñëw gannaaw saxaaba yi, dégg nga, te day wane kon mat goo xam ni seen cofeel ci saxaaba yi mat na ko, ak tagg yi leen di tagg, te yeeyoo nañ ko nag ñoom saxaaba yu tedd yi ngir li ñu jiital muy lu rëy ci islam, dégg nga, ak jago gi ñu jago yonent bi, dëkk ak moom, dund ak moom, nekki goroom, défendre ko, jiyaar défendre ko, taxaw défendre diineem ji, tuxal am njàngaleem, dégg nga. Koo tax moo tax ñoom rafetal gi rafetal jëme ci mboolem xeet yi. Waaw, xeet yépp saxaaba yi ak rafetal lañ jële jëme ci ñoom, ndax ñoom ñoo jottali mboolem lu jóge ci yonent bi alayhi salaam, muy alquran muy hadis yi nag, muy alquran muy hadis yi, bu dul konte ñoom duñ ci jot. Waaw, niki noonu maanaam jëf ju néew ci saxaaba yi, dégg nga, ndax li mu wax ni fa wallahi law yonent bi alayhi salaam mu ni kon laa tasubbu ashaabi fa walladi nafsi bi yadihi law anna ahadukum anfaqa misla uhudin dahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Ñaari saxaaba ñoo jàppante woon, muy Abdurahman bin Awf ak Xaalid bin Walid. Te Abdurahman min saabiqin al awalin, ci ñu jiitu ñu njëkk a njëkk a dugg ci islam lañ. Xaalid jàmbaar la, waaye maanaam Abdurahman moo ko raw foofu, jiitu ko ci ngëneel ci saxaaba yi. Biñ jàppantee ci la yonent bi am wax ji, wax wax ji. Bu dee nag kon saxaaba yi seen diggante la ñuy wax wax ji, kon ku dul saxaaba moom min baabi awla. Waaw, ndax am na suxba boo xam ni maanaam saxaaba ci boppam dafa am suxba axas, day am suxba boo xam ni day gën a jagoo, day gën a jagoo diggante ñaari saxaaba. Moo tax ni bu leen saaga sama saxaaba yi, maa ngi waat ci Yàlla ni maanaam kenn ci yéen bu dépensé woon lu tolloog Uhud, montagne Uhud, ba mu dépensé ko ci or, kon loolu alal ju bari la. Ñoom saxaaba yi bu ñu joxee benn muur, benn liibar, ñu jël ko, dégg nga, saraxe ko, jël pepp wala blé wala yu mel noonu saraxe ci benn muur rek, dégg nga, loolu du daj lan, du daj seen mudd. Waaw, benn muur du ko daj, wala genn wàlla muur sax. Moo tax mun la fii kon jëf ju néew ci saxaaba yi, dégg nga, yafdulul amal al kathira min gayrihim, day weesu jëf ju rëy ci lu am ñuy ci ñu ñëw seen gannaaw. Waaw, lu tax? Li kamaali ixlaasihim wa sadiqi imaanihim, ngir tedd goo xam ni seen ixlaas sell na ko ak dëgg dëgg seen gëm Yàlla. Fii Cheikh Ismaïl nee na sharafuhum bi sihbati nabi sallallahu alayhi wasallam. Kon seen teddaange yi nga xam ne am nañ ko rawe ko ñëpp, kenn mun leen cee dab, moom mooy ànd giñ ànd ak yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ni ahlu sunna dañuy nangu li jóge ci alquran ak sunna ak ijmaa ci ngëneelu saxaaba yi ak seen martaba. Waaw, mu ni wa yufaddiluuna man anfaqa min qabli alfathi wa huwa sulhu alxudaybiya wa qaatala ala man anfaqa min baadu wa qaatal, wa yuqaddimuuna almuhaajirina ala alansar wa yuminuuna bi anna Allaha qad qaala li ahli badrin wa kaanu 300 wa bid'ata ashara i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, wa bi annahu la yadxulu nnaara ahadun baaya'a taxta ash-shajarati kama axbara bihi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, bal laqad radiyallahu anhum wa radu anhu wa kaanu akthara min 1400. Saxaaba moom mooy am na am coow ci istilaahu ulama yi, mais li nga xam ne istaqarra ci borom xam-xam yi moom mooy ni saxaaba mooy man iltaqa bi nabi sallallahu alayhi wa sallam muminan bihi wa mata ala dalik. Loolu mooy saxaaba, maanaam képp koo xam ni daje nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jamono ja ngay dajeek moom fekk na nga gëm ko, dégg nga, ba pare nag nga faatu ci loolu, ngëm googee nga faatu ci. Moo tax ñu cay dolli wa in taxallalat ridda, donte nit ki murtad na, ndax loolu am na ci saxaaba yi ñu ñëw ci yonent bi salaam, dugg ci islam, gannaaw gi, dégg nga, ñu murtad dellu Makka, ba yonent bi ñëwee ubbi Makka, ñu defal leen shafaa, ba yonent bi alayhi salaam daal leen di jéggal, ñu duggaat ci islam dugg gu wér, dëggal seen islam ba dee ci islam, bal dee shuhada. Waaw, kon loolu am na, te ñooñu ay saxaaba lañ, ulama yëpp dëppoo nañ boo leen ci saxaaba yu tedd yi. Kon ñooñu ay saxaaba. Waaw, ci li nga xam ne mooy wax ji maase. Bu ko defee mu ni ahlu sunna, kon li mu wax pas-pas ahlu sunna la wal jamaa. Kon ku ci wute ahlu sunna wal jamaa, réer nga, ku sànku nga, yaa gën a sànku bàyyi may nekk sa biir kër. Waaw, mu ni ñoom ahlu sunna dañuy ngënale ki dépensé alal lu jiitu fatx Makka, te mooy sulhul Hudaybiya, mu xeex, dañ koy jiital ci ki nga xam ni dafa dépensé gannaaw ga. Mu ni dañuy jiital muhajiruna ci lansaar yi, te gëm nañu ni Yàlla wax na waa Badar ni leen, te ñoom 300 lañu woon ak fukk ak kus lëf, ni leen jëf leen lu leen neex, jéggal naa leen. Mu ni niki noonu du dugg sawara kenn koo xam ne jaayante na ci suufu garab ga, Bu soobee Yàlla, ni ko Yonent bi alayhi salaatu salaam xibaare. Waaye Yàlla nee na, Yàlla ne Yàlla gërëm na leen. Ah, laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara, dégg nga, wa kaanu akthara min 1400, ëppoon nañ 1400. Mu ni fi ma qawluhu yufaddiluuna man anfaqa min qabli alfathi wa huwa sulhu alxudaybiya wa qaatala ala man anfaqa min ba'di wa qaatal, walaw warada nassu alqurani bidalika fali wurudi nass alqurani bidalika. Qala taala: la yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada allahu alhusna. Mu ne ahlu sunna dañuy gënale ku dépensé alal daal di xeex, dégg nga, avant fatx bi, te mooy avant sulhul Hudaybiya, dégg nga. Mu ni ñu koy gënale ci ki dépensé gannaaw gi xeex, ndax alquran da cee ñëw. Yàlla neen ci suratu alxadid: yemul, nekkul way yemoo seen diggante ki nga xam ne dépensé na avant fatx Makka, mu xeex. Mu ni ñooñu ñoom ñoo gën a rëy daraja que ñi nga xam ne dañoo dépensé gannaaw gi xeex. Donte nag ku nekk ci ñoom Yàlla dig na ko aljanna, ku nekk ci ñoom Yàlla dig na ko li gën a rafet. Moo tax ay bokk na si ñu daloo ni saxaaba yëpp ñu ngi aljanna, ndax saxaaba yi bayna munfiqin qabla al fathi wa ba'da al fath. Mu ni amma nag tafsiru al fathi bi sulh al hudaybiya fa dalika huwa al mashhur, wa qad saxa anna surat al fathi nazalat aqibahu, wa summiya hadha sulh fathan lima tarattaba alayhi min nataij ba'idatul mada fi izzati al islam wa quwwatihi wa intisharihi wa dukhuli nnaasi fihi. Mu ni kon amaa ñi firee fatxu Makka sulhul Hudaybiya, mu ni loolu moo gën a siiw, te incha Allah loolu mooy wax ji gën a wér. Moom la Ibn Taymiyya tànn fii, moom la Sharih bi tànn, te mooy li gën a siiw. Waaw, li tax mooy bi nga xamee ni Hudaybiya, xam nga, Yonent bi alayhi salaam atu juróom-benneel ci gàddaay gi, dégg nga, atu juróom-benneel ci gàddaay gi, dégg nga, dafa ànd ak saxaaba yi ak gëjoon na Makka 6 at, mu gët Makka, génn fa, demu fa, saxaaba yi demuñu fa, ñëw ci kaaba gi nga xam ni maanaam mooy kaaba gi ak li mu koy sopp yëpp di ko bëgg. Mu daa di ya mu gent borom bi subhanahu wa taala, dégg nga, daal di koy dig ni ko: la tadxuluna al masjid al xarama insha allahu aminina muxalliqina ruusakum wa muqassirin la taxaafu. Waaw, dégg nga, Yàlla ni ko da nga dugg Màkka ak seen saxaaba, ngeen dugg ci xaalu ku armal, def seeni nusuk, watu, waaw, wala wàññi seeni kawar, dégg nga. Yonent bi ni saxaaba yi nañu préparé wu ñu dem umra ji. 1000 saxaaba ak 400 wala 500 ànd ak moom. Bi ñuy dem nag, lu woyof rek, ngànnaay yu woyof lañ yor, maanaam yoruñu armée wuñu kuy guerre yi, parce que demuñu pour guerre. Bi waa Makka déggee ni Muhammad a fiy ñëw alayhi salaatu salaam ak saxaabaam yi, ñu daal di génn baare leen, quarante leen, ñu leen du ngeen fi dugaat. Dëkk boo xam ne sa dëkk la, sa dëkki baay, sa dëkki maam, say maam yilif ko, kenn ëppale wu la fa. Comme ni gars yi wax fii, gars yi dana ah, gars yi dana war a génne dëkk bi. Sëñ bi, yow dëkk bi da nga fi ëpp ay maam. Ah, man ma mën toog lim 15 maam yoo xam ni dëkk bi lañ juddoo, nga naan ma waaw ji, waaye gars yi indi lu bees la leen di génne. Foo ma génne jëm? Yow maa la gën a authentique ci dëkk bi, nga naan may génne. Ah, nit ki lu mu bokk saa yi mënoo ko cee génne. Ah, nañ ci wax waa li ci dëkk bi léegi nangam nangam nangam. Sëñ bi, ceeb bi ngay lekk la ngay lekk, dugg ci rapide yi ngay dugg. Ah, loo def la ñuy def, foo jaar fa la ñuy jaar. Alors ah, xool ma toppale yooyu rek, mel ni gars yi dañu jékki-jékki rek taw ci asamaan si quoi. Ah, xool saxaaba yi, seeni maamati maam ñoo sanc Makka, tabax Makka, dundal Kaaba gi, ñu xoñoñal leen seen diine, ñu génn, ñu bëgg a ñëwaat, ñu leen non non, du ngeen fi duggaat, nangam nangam nangam. Waaw, ñu campé Hudaybiya, dégg nga, benn place bu ñuy Hudaybiya. Ousmane comme amoon na yenn affinité yi ak waa Makka radiyallahu taala anhu wa ardaahu, yonent bi yónni ko ambassadeur ci waa Makka pour ñu waxtaan, parce que ñoom seen biir dañ doon xëccoo, waa Ghatafaan ñi nañ leen bàyyi ñu dugg, nañ leen bàyyi ñu kii kii. Mu yónni Ousmane, Ousmane dem fa, yàgg fa ba yonent bi ak saxaaba yi ñaan njott ni est-ce que rey ñu Ousmane, te bu ñu reyee Ousmane donc dañu def déclaration de guerre, kon dañu war a guerre ak ñoom, dañu war a guerre parce que rey nañu Ousmane. Yonent bi garab gu newoon foofu, mu jaayanteeg saxaaba yi ca garab ga, dégg nga, alal jihaad, ngir ñu jihaad ak waa Makka. Waaw, tàllal loxoom, ñëpp jaayante, mu tàllal benn loxoom, teg ci beneen loxoom ni haadihi bay'atu Usmaan, bii jaayante Usmaan la, maa ko jaayante. Te bi mu ñëwee jaayante waat. Léegi bi loolu amee, ci tënk rek, parce que waxoon nañ ci defen bi ñuy wax ci Fathu Makka ci koor gi, am na lu ñu si jotoon wax, waxtaan bu yaatu. Bi nga xamee ni ñëw nañ, mu Ousmane mujj ñëw finalement, kon ñu xam ne reyuñu ko. Waa Makka yónni ñoom Urwa ibn Mas'ud ak ñoom seen, ñu ñëw waxtaan ak Yonent bi salaam, d'accord ci musaalaxa ci ay umuur. Bokk na ci mooy ren moom du ngeen mën a dugg, ren du ngeen mën a dugg Makka, da ngeen di dellu, déwénee ngeen ñëw Bu ngeen ñëwee, ñun ñu génn dëkk bi bàyyi leen 3 fan, ñu génn dem ca kaw montagne ya, bàyyi leen ak dëkk bi, dégg nga, ngeen def seen li ngeen di def, dem seen yoon. Bi ci des mooy dafa am lu ñuy musaalaxa, mooy dañuy def 10 at yoo xam ni du ñu xeex, parce que yéen sam ba mu génnee Màkka ba léegi ñi ngi jaamaarloo daanaka chaque année, daanaka lañuy jàppante. Waaw, 10 at ñu jàmmoo, du ñu xeex. Kuy xeex ak ñun wala suñu allié, du ngeen ko dimbali. Kuy xeex ak yéen wala seen allié, ñun duñ ko dimbali. Ku jóge ci jullit ñi ñëw ci ñun, da ngeen koy bàyyi. Ku jóge ci ñun ñëw ci yéen, ngeen delloo ko. Yonent bi salaam d'accord. Affaire bi dis trop ci saxaaba yi yenn sax. Moo tax gis nga jamono fitna, jamono fitna, maanaam al uqala, ñi gën a mat xel ñoo war a wax, ñoo war a wax. Mais gis bu affaire jaxasoo, fitna am, ñëppay wax, di jaay guerrier, di jaay affaire du noonu, affaire du noonu. Saxaaba yi leen seen kii joxoon, dañ ñëw jaayante nañ pour pare nañ pour dee, ñoom pare nañ pour dee foofu. Mais est-ce que loolu stratégie la foofu? Déedéet, déedéet. Moo tax bi Omar ñëwee ci Yonent bi ni ko: ala ma nati daniya fi diinina, alasna ala alxaq wa ala albatil, alaysa qitlana fi ljanna wa qitlahum fi nnar, alasna ala alxaq wa ala albatil? Yonent bi ni ko bala. Ni ko: yaa Omar, inni rasulullah wa lastu asihi, wallahi lan yudlani allahu abada. Ak mu ni ko: ndax waxoo ñu woon daañu dugg Màkk at mii? Mu ni ko, mu ni ndax daa waxoon daañu dugg Màkk? Mu ni ko: est-ce que at mii laa leen waxoon? Ni ko: yaa Rasulallah, xanaa du ñun ñoo nekk si dëgg, ñoom ñoo nekk si neen? Mu ni ko: ah kay. Xanaa du ñoom ñoo nekk si ñun ñoo nekk si dëgg, ñoom ñoo nekk si neen? Ah kay. Xanaa du ñun ku dee ci ñun àjjana nga jëm, ku dee ci ñoom safara la jëm? Da sam ne ah kay. Omar ni ko: lu tax kon ñuy tout suufeel suñu diine? Moo tax gis nga analyse, c'est-à-dire gis xaq lucide, am lucidité mu leer ci yow, c'est pas évident ci parce que boo xoolee à première vue yu Omar wax, da ngay gis ni yenu na maanaa. Yow ba dee dem àjjana, kii ba dee dem safara, lu tax nga bañ xeex ak moom? Lu tax nga bañ ko affronter? Mais yonent bi sam lu ko tontu? Mu ne yonent, est-ce que xanaa doon dañuy waxoon dañuy dugg Màkka? Yonent bi sam ni ko: est-ce que at bi laa leen waxoon? Ni ko: Omar, man yonent Yàlla la. Xoola principe moo gis nga toujours yonent Yàlla la, muqaddima la, walastu asihi, du ma mooy Yàlla, te Yàlla du ma sànk mukk. Muqaddimaat yi boo ko nangoo, lu yonent bi def da nga koy tusallim lahu, donte sa xel dafa dépassé sa xel, donte sa xel nanguwu ko, dégg nga, da nga koy nangu. Waaw, mu dem ci Abubakar. Abubakar yëgawul ak yonent bi salaam, wax ko même chose. Yonent bi, Abubakar tontu ko même chose. Waaw, ni ko: innahu rasulullahi wa laysa yaasihi walan yuddilahu allahu abadan. Yonent Yàlla du ko moy te Yàlla du ko sànk mukk. Àgg na ci yonent bi salaam, wax saxaaba yi ñu watu, waaye gars yi mer nañu ni liñ jàpp ni ba watuwuñ. Yonent bi mer dugg ba Umu Salama conseillé ko mu watu, génn, saxaaba yi gis ko watu. Waaw, li tax ñu ne fatxu Makka mooy Xudaybiya, mooy li cheikh bi wax fii, ndax jàmm jooju bi ñu ko amee, stabilité boobu am ci la, maanaam nit ñi maanaam am tànn teefu ñëw dugg ci islam. Quraysh dañ njëkkoon début bi ñi ñu daw ñëw, ñu ñëw laaj leen, bu leen yonent bi joxee, ñoom ñu bàyyi ba ñu ànd ba ci yoon ba ñu nax leen, rey leen, dawaat ñëw dem ci beru. Ñoom dem nañ ba ber seen, ñoom Abu Jandal dem ba beru, ba fu waa Makka rombee ñu jàpp leen, kocc leen, te dépendre ci yonent bi sam. Dañoo mujj ni leen ni yonent bi jëlal sa gaay ndax ñu am jàmm. Nit ñi am jàmm, nit ñi ñëw di tànn di jóge Makka di ñëw, ñoom Xaalid ibn Walid ñëpp après ci leen ñëw dugg ci islam. Kon ci la islam commencé am sax, am istiqraar, nit ñi di ci dugg, kuréel yi di dugg, di dugg, di dugg ci islam. Te ba yonent bi ñibbi, ba ñu dindee seen armal bay ñibbi, te ñi xoole ñu ngi ñëw Makka, ñu ne du ngeen dugg, ba ñu ñibbi ci la Yàlla wàcce inna fatahnaa laka fathan mubinan, te fi'lu maadi la, waxu ko inna naftaxu wala sawfa naftaxu, déedéet, dañu ko fatahnaa, ubbil nañ la, jox na la une victoire éclatante. Li booy def analyse da nga naan ndodde yow défaite la. Moo tax tout recul n'est pas une défaite. Waaw, même ci daawa bi di nga daw jël yenn position, yenn boy yu show yi jàpp ni da nga ragal na nga la sam affaire du noonu. Booy boo toogoon yent bi def da nga naan ko non non, ala ma nati daniya fi diinina, déedéet, déedéet. Moo tax yu bari yi xew, muskil yi xew ci daawa bi, xale bu xonk cur taxaw nekk ca bopp ba, nekk jàmbaarul islam, di wax ci ñu mag maamam, way jur way juram ñu ko mën a jur, nga xam ne bi jaaw nañ wex tàll ci sunna, mën a jur sa way juru way jur, waxuma sa way jur, nga taxaw jàpp ne yooyu jàmbaarul islam quoi. Xawaar yi lu leen génne ci jàddaloo yu booloo julli ci xaddaat yi, lu leen jàddaloo? Dégg nga, kon lii mooy al fath ala saxiix. Am na xew, am na ñu ni bi yonent bi duggee Màkka la, mais boo xoolee bi yonent bi duggee Màkka ko lii moo tax, parce que après gis nga jàng nañ ko, dégg nga, ñoom dañoo violé diggante banu Bakar ak banu kii bi ñu xeexee ba banu Xuzaa, ñoom ñu dem, te banu Xuzaa dañoo allié ak yonent bi, ñu dem jàppale banu Bakar. Dégg nga, yonent bi salaam ni kon violé ngeen Pacte bi daal di ñëw dal si Makka, Yàlla may ko fa ndam. Kon conséquence la ci fatx bi. Waaw, moo tax période bi jafe woon ci islam mooy avant Hudaybiya. Moo tax gis nga axal islam ku nekk ci mbir yi, même seen affaire àdduna yi ña ñafe, donte yenn saa yi contraire bi la, affaire àdduna politique yi moom ña gën a sonn après ñoom da leen di fàtte. Après ñu ñëw ci fin bi ñoom ñooy gën a neex le. Toujours ñeen toujours dañuy frustré, toujours duñu kontaan mukk. Mais diine moom ki fekkee jamonoy coono, jamonoy coono, jamonoy métit, gis nga fii ay temps ixwa yi amuñu masjid, masjid buñ bayaa ñu dàq leen, di xeex ak ñoom ci masajid yi, ah diaboliser leen, dañoo réew, nangam nangam nangam, tam leen dëm. Am na ñu doon wax sax ñii ay chiite leen, ay chiite, ay xawaarij leen, ay nangam, da leen kii lu ne. Sëñ bi ñu ne woon fo, ñu ne woon ci ñi fi newoon jamono jooju, doo comparer ñi xam dañoo ñëw fekk affaire yi neex. Ixwa yi amuñu ku ne, amuñu salafi bu leen jàngal ajrumiya. Il faut nga dem ca achaira ya ca Mauritanie ngir jàngi achaira ya daruratan, parce que amuñu la ko jàngal fii. Bokk rek léegi nga xam ne am nga fii ñu la jàngal ba Ibn Malik, nga dem tëdd ci achaira yi di saaga ñu ne fii di jaay jàmbaaru islam. Waaw. Almuhim, ki fekke jamono coono, jamono métit, doo ko comparé ki nga xam ni bi mu ñëwee affaire yi neex na, donte ku ne di nga am yiw, ku ne di nga am yiw. Moo tax yaa di nga am benn grand boo xam ni xam-xamam soriwul, ouvrier la wala maçon la wala kii, mais alhamdulilah ba fi affaire yi nekkee taxaw na nangam nangam. Sëñ bi kooku reconnaître ko lool. Bul ni yow yaa ko dàq arab, yaa ko gën a mokkal diw diw diw, nga xeeb ko di jàpp ni di ridiculiser ko. Loolu du sunna, du makaarimul axlaq, te du jëfu saxaaba yi. Saxaaba yi dañu fonkoon ahlu badr, aj leen ca kaw. Omar da leen daggaloon ñoom ñëpp salaire, ahlu badr ñoom ñëpp, di leen conseiller, def leen assemblée, lu muy décider, luñ ni ko defal mu def, luñ ni ko bàyyil mu bàyyi. Waaw, te am na ci ñoom ñoo xam ni duñu ay qura, duñu ay kii, duñu ay borom xam-xam. Waaw, duñu ay borom xam-xam ay ah. Dégg nga, kon ahlu sunna dañuy jiital ñi dépensé xeex jiitu lu jiitu fàtt ni mu ñëwee ci alquran. Li ma ni mu yuqaddimuna al muhajirina ala al ansar, dañuy jiital muhajir yi ci wàll ansaar, ndax muhajir yi dañoo boole lan wasfay nusra wal hijra, dañoo boole dimbali yenent bi ak gàddaay. Dégg nga, ndax ansaar yi muhajir yi ay lansaar lañ, ndax dañu dimbali yenent bi, ñoo ko njëkk a dimbali. Dégg nga, moo tax alquran dafa ñëw jiital leen surtout Tawba. Dégg nga, laqad taaba allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar. Dégg nga, laqad radiyallahu, dégg nga, mu tudd muhajiri, tudd ansaar. Ni ki noonu surtout Hashr, lil fuqaraa al muhajirin, door a wax walazina tabawwa'u daara wal iman. Waaw, door a teg ansaar yi. Kon muhajir ñoo gën, mais mun nag innama huwa lil jumla, mais loolu en général la, maanaam mbooloo muhajir yi ñoo gën mbooloo ansaar yi. Loolu dàqante wala di nga gis kenn ci ansaar yi mu gën kenn ci muhajiruna yi. Waaw, moo tax mu ni la fala yunafi anna fil ansaari man huwa afdal min ba'd al muhajirin. Waaw, mu ne waqad ruwiya an Abi Bakrin radiallahu anhu annahu qaala fi xutbatihi yawma saqifa: nahnu al muhajiruna wa awwalu nnaasi islaaman, aslamna qablakum wa qadimna alqur'ana alaykum, wala wa qaddamna alqur'ana alaykum, fa nahnu al umara wa antum al wuzara. Xasriyan, xasriyan, xam nga bi Yonent bi salaam génne àdduna, donte saay-saay si gis nga, te gis nga ixwa asli yi dañ ko war a jàng, maîtriser ko, parce que dëkk bi léegi dafay commencé am doole, jël saxaaba yi di leen jam, te loolu liggéeyu chiite la, liggéey bu yàgg la nag, dañoo garaw. Rawafit yi liggéey bu yàgg la, ci ay décennies ñi ngi koy def si dëkk bi. Mi ngi commencé am ay résultats, commencé am ay résultats ci awaam yi, dañuy jam saxaaba yi, ci xaabaabal di wax si ñoom. Waaw, moo tax asli dañ ko war a jàng di ko leeral. Dégg nga, dañuy wax ni saxaaba yi yent bi génn àdduna, taluñu ko sax denc, di xëccoo nguur, di xëccoo nguur. Kalib kalib. Gis nga bi fi yent bi jógee, situation boobu umma bi dund dootu ko dundaat fii ba yomal xiyam, parce que beneen yenent amul. Saxaaba yi dañu tàmmoon lu xew ñu ñëw ci yenent bi mu réglé, ñëpp d'accord ñu dem. Loolu la ñu tàmmoon. Ñu jékki-jékki yenent bi dem. Donc affaire yi foofu noonu, lii min manaqibi saxaaba, ñu gaaw a lijjanti ku ñuy organiser wu autour de lui, parce que ñi ñu bari bi ñu déggee ni yonent bi faatu na, dañoo murtad, ni du yonent, bu doon yonent du dee. Ñii ni joxeetuñ azaka, yonent bi lañu doon jox azaka. Fekk Musaylima commencé woon na woote, nit ñi bàbbi ko wuti ko, dégg nga, ak ñoom Aswadul Ansi ak ñoom seen, dégg nga, ñoom Tulayha ak ñoom Sajaax gannaaw yi. Waaw, affaire yi commencé mooy gis nga fii ay fan yu néew rek affaire yëpp mën na doon jaxasoo, islam yeme fa doxe fa yeme. Kon liggéey bii ñii liggéey ca ndax lan, Abubakar ak Siddiq ñoom nekk ñoon ci affaire nguur, déedéet. Ñoom bi yonent bi faatoo dañ doon xool nu ñuy préparer yonent bi, donte ay question posé woon na Ndax dañ koy déplacé, ndax day nuñ koy sange, ah nangam nangam, nuñ koy kiyee, nangam nangam, yooyu yëpp ay problème la woon. Mais bi ñu nekkee di lijjanti yooyu, ci la ay nit ñëw daw si ni leen waa Ansaar ña ngay suuraa pour tànn njiit, seen njiitu bopp. Kon ñoom Abubakar suñu bàyyoon affaire bi noonu, mais islam day jaxasoo. Après yeneen bi islam day disparaître wala mu def scission boo xam ni c'est fini. Moo tax lii min manaaqibi Abubakar ak saxaaba yu tedd yi. Abubakar ànd ak Omar, ànd ak Abu Ubayda ibn Jarrah, ñu dem. Waaw, bi ñu ñëwee waa Ansaar, xam nga mooy li ma la wax, situation la boo xam ne mësuñu ko dund te duñ ko dundaat, te duñ ko dundaat. Waa Ansaar ni ñoom Abubakar: minna amir wa minkum amir, yéen mbooloo ngeen, da ngeen di am seen amir bopp, ñun waa Ansaar ñu am seen amir. Ci la Bakar wax wax ji. Moo tax Babacar kenn du moromam, kenn laa yubaara. Mu ni leen: nahnu almuhaajiruuna wa awlu nnaasi islaama. Waaw, mu ni leen: sami'tu rasulullah sallam yaqulu hada sha'n li Quraysh. Dégg naa yonent mu ni mbir mi ci waa Quraysh ñoo koy gàddu, mooy nguur gi waa Quraysh ñoo ko yor. Mu ni leen ñun muhaajiruuna yi ñu ñoo njëkk islam, dugg ci islam, ah séddale ci kuddu yu njëkk ya, gën a jege gën a yey, ñoom ñoo njëkk, ñoo njëkk dugg islam. Bal alquran ji ñun ñoo ko indi, indil leen ko. Waaw, ba yonent bi asam bëggee gàddaay Madina, daa yebal Musab ibn Umayr, dégg nga, ak beneen saxaaba, ñu dem jàngal waa Madina alquran, ñu tuub dugg ci islam. Kon alquran ñun ñoo leen ko indil, kon ñu ñooy seeni sëriñ, muhaajir ñooy sëriñu lansaar yi, ñoo leen jàngal islam, ñoo leen woo ci islam. Waaw, bu ko defee fa nahnul umara, ñun ñooy umara yi, ñun ñooy njiit yi, yéenay suñuy ministre. Ndax xoolal, yonent bi ci waa Quraysh la alayhi salaatu wasalaam, dafa woote ngeen ñëw nekk ay wuzaraam, di ko jàppale, di ko dimbali. Kon bu fi jógee ñun ñoo koy uutu, ni ngeen doon dimbale yonent bi, ngeen taxaw nekk suñuy ministre, nekk ñu ñuy doole, nekk ñu ñuy dimbali. Ñëpp ansaar yi xam ni wax ji yenu maanaa la, ñu gërëm ko ñoom ñëpp, d'accord. Abubakar ni leen tànn leen ñaari góor ñi, Abu Ubayda ibn Jarrah, ndax yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam li kulli umma amin, dégg nga, tànn leen ko wala ngeen tànn Abubakar Siddiq, kenn ku ngeen ci tànn ñu jaayante ak moom. Abubakar moo wax loolu. Omar ni ko déedéet, yow yaa gën a yey, yow la ñuy jaayanteel. Dégg nga, ñu tàllal loxoom jaayante ak moom, muhaajir yi jaayante ak moom, ansaar yi jaayante ak moom, Ali ibn Abi Talib gannaaw gi jaayante ak moom. Waaw, lu la wax lu dul lii ay jaxase la. Mu ni li mu wax ni wa yuminuuna bi anna Allaha qaala li ahli badrin i'malu ma shi'tum, yaa li ba tasix. Mu ni kon dikk na ci Omar radiyallahu anhu, mu ni lama arada Allahu, lama arada qat xatab, lama arada qat xatab. Xam nga fatx Makka bi yonent bi saam jógee, waa Makka trahir pacte bi, yonent bi saam dafa génn ak saxaaba yi, waxu leen sax fu mu jëm pour bañ affaire yi fuité, dégg nga. Bal sax ni mu génnee mel woon sax kuy dem Makka, après mu wiiri jël yoonu Makka. Bi ñëwee ba mu xam ne yonent bi Makka la jëm, dégg nga, ci la Xaatib ibn Abi Balta'a yónni benn jaam Saara, jox ko lettre pour mu avertir waa Makka ni ko yonent baa ngi ñëw di dal ci seen kaw, ah na ngeen xam nu ngeen di def. Waaw, bi loolu amee yonent bi saam yebal Ali ak Zubair ni ko dem leen place sangam sangam, di ngeen fekk benn ndaw, benn si jigéen soo xam ne dafa yorub lettre jëm waa Makka, ngeen nangu ko. Biñ ñëwee ndaw si di naq naqal naan yorul lettre, Ali ni ko génne lettre bi mbaa ñu futti la, dégg nga, mu génne lettre bi jox leen. Waaw, dégg nga, biñ ñëwee yonent bi saam daal di woo Xaatib, dégg nga, ni ko yaa Xaatib maa xamalaka ala dalik, waaw, lu tax nga def lii? Mu ni ko wallahi ya rasulallah, defuma ko ngir bañ islam wala ngir xemmem kéefër, waaye dafa fekk ni saxaaba yi ku nekk am na Makka ku la fa nekkal say intérêt, say alal ak say yooyu mu garanti la ko, man aw ma ko am, doxandéem laa fa, dama bëggoon neexale lii waa Makka pour ñu sàmmal ma sa lam fa am. Kon àdduna ak yooyu taxoon yonent bi sam ni ko wax nga dëgg, ni ko mu jéggalu, jéggal ko. Omar di ko, Omar daal di jóg ni yaa rasulallah, kii bàyyi ma rey ko, naa feq la. Waaw, dégg nga, yonent bi sam ni Omar maa yudrika wa maa yudrika ya Omar laala Allaha tala ala ahli badrin fa qaala amalu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Yonent bi sam mu ni Omar, Omar amaana borom bi lan moo la, maanaam ku la xamal ni borom bi subhaanahu wa taala xal set na xool waa Badar ni leen jëf leen lu leen neex, jéggal naa leen, jéggal naa leen. Waaw, wala mbaa Yàlla, wala mbaa Yàlla mooy Yàlla toppatu leen dara. Gannaaw gi wax na saxaaba yi nag un an ñu hijir ko ak yooyu. Waaw, ni ko sa kafaara mooy da ngay dee shahada, te noonu la dafa dee martyr. Waaw, sanctionné na ko mais génnul ci islam. Waaw, li tax mooy ahlu badrin ñoo gën ci saxaaba yi, ittifaqan ñoo gën ci saxaaba yi, ñoo gën kudul ñoom. Waaw, moo tax loolu dalay delloo ci li mu la waxoon sànq ci muhaajir ansaar. Ansaar yi xeex Badar ñoo gën muhaajir yi xeexul Badar, ñoo gën muhaajir yi xeex Badar. Ahlu Badar ñoo gën kudul ñoom, ñoo gën kudul ñoom, dégg nga.
Li tax mooy Badar mooy ndam li nga xam ni moo jiitu ci islam, te li Yonent bi sam waxoon ba ñuy xeex Badar, def nañ ci waxtaan bu yaatu kooru daaw, fa dunakum iya ni in yuqtal hadihi al isba lan tu'bad wala in gulib. Ñii kuréel si yow Yàlla suñ leen reyee kenn dootu la jaamu ci kaw suuf, maanaam jaamu sellal, dégg nga. Moo tax Yàlla jox leen ndam lu rëy loolu. Waaw, jox leen ndam lu rëy loolu, muy ndam lu rëy lu njëkk ñeel islam ci kaw yéefar. Te islam dañul di màgg, kéefar di torox di suufe jamono jooju ba suñ joonu tey ji, ba suñ joonu tey ji. Moo tax ahlu badrin dañoo am maqaama. Am na benn waay suñ dëkk bi nee na ci ahlu badrin la bokk, bari na fi sax quoi. Am na benn paa nee na Badar lañ dammee ay bëñam. Amee subhanallah, yaay suñ dëkk bi comme sabar gu tas quoi. Te boo ci waxee ñuy tooñ dingat sëñ bi, yow yaa njëkk a dingat di day dingat saxaabatul kiram. Ah, mais Xaalid ibn Walid amul daraja ahlu badrin, amul ngëneelu ahli badrin, diw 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 amuñu ngëneelu ahli badrin. Moo tax nga saxaaba su nekkee xare Badar, bu ñu waxee turam dañ ciy boole al badri, dañ ko ciy boole al badri, dañ ko ciy boole, dégg nga, ndax manzila bi mu nekk, manzila bi mu nekk, dégg nga. Waa ji nee na, waa ji ne fii, parce que daa jar xam, gis nga booy daawa ay nit da ngay xam seen pas-pas. Au moins ñii daawa dañu war a xam li ne si bopp gaay yi, parce que yooyu la ñuy sol seen bopp yi. Waaw, nee na dafa xool ngëneelu nit ñu baax ñi, mu xool daal, xool ahlu badrin, gis ni kenn tool kenn kenn laa yu baarun, kenn mun leen dab ci ngëneel. Mu ni Yàlla daa bëgg a bokk si ahlu badrin. Yàlla ni ko déedéet, loolu wees ba caaga. Mu ne ko daal am na benn liggéey boo xam daal moom kii, waaw, liggéey bi kii da ngay dem kii nangam nangam, ay dëj di la jam nangam nangam, doo onk, doo gestu, doo kii, doo ñaan ndimbal nangam nangam. Te boo xoolee waxam après, moom ahlu badr dañu mujj nekk ay gaaru garde corps am. Asiru ma al abrari xiina asiru wa dana al ida anni hunaka asiru, ñoo nekk say garde corps ahlu badr nangam. Waaw, finalement yow Yàlla yaa leen gën finalement. Almuhim loolu dalaal mubin, dalaal mubin. Ahlu badr kenn seen morom, kenn jegewu leen. Moo tax boo leen boole, boo jiitalee, xanaa nga nekk jaahil, boo jiitalee keneen si ahlu badr da ngaa wuteeg yoonu ahlu sunna wal jamaa ci pas-pas. Waaw, mu ni wa ma qawluhu bi annahu la yadxulu naara ahadun baa'a tahta shajara, li mu wax ni kenn du dugg sawara ca ña jaayante ca suufu garab ga. Garab ga nag jamono xilaafa Omar, Omar dafa dégg ñu ni am na benn garab bu ñuy ziyaara, nee na ñu fa la saabay jaayante woon. Omar ni dagg leen garab ga. Ci yenn riwaay ñu dagg garab ga déjjët ko, dagg garab ga déjjët ko, dégg nga, ngir fatt buntu ëppal ci barkeeloog shirk. Am nañ loolu dëgg, parce que saxaaba yi nee na ñoom seen bopp dellu si nañ Màkka, xàmmeetuñ garab ga fan la nekk. Ñoom ña fa taxawoon jaayante xàmmeetuñ ko, gis nga. Mais même fii yu bari ay sóob la rek, dañ naan diw ñëw na fii, fii la naane café, toog ci garab gi naan fi attaaya, sën mu fii jàpp, dañuy wax rek kadibat, mais business la quoi. Boo kii def ko benn tànt foofu, kii gars yi ñëw ziar indi xaalis, affaire business la. Ah, comme voilà, dañuy daw dépense quoi, mais parce que su gars yi ngay jënd sa dépense. Waaw, kon mu ne ngir li Yàlla subhaanahu wa taala wax ni laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka tahta shajara, bër na ni Yàlla gërëm na way gëm ña ba ñu jaayante ak yow ci suufu garab ga, dégg nga. Mu ni hada rida maani min iradati ta'dibihim, mu ni kon gërëm ji leen Yàlla gërëm day tere Yàlla mbugal leen. Ku Yàlla gërëm du la mbugal, waaw, te day waral Yàlla teral leen, fay leen. Waaw, te yonent bi salaam ci boppam wax na boppam ci hadis ni laa yadxulul jannata ahadan wala ahadun bàyyi taxta shajara insha allah. Hadis yonent bi salaam, waaw, ni kenn ku jaayante, dégg nga, gannaaw Badr, dégg nga, maanaam doo dugg aje, doo dugg sawara gannaaw ku jaayante ca garab. Waaw, bu ko defee ala saxiix, ala saxiix, gannaaw ahlu badrin ahlul bay'a ñoo ci topp ci ngëneel. Am na ñuy wax Badr, Uhud, bay'a. Ala saxiix ahlu bay'a ñoo topp ci ngëneel ci waa Badar, ahlu bay'a. Waaw, mu ni wa yashhaduna bil jannati liman shahida lahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kal ashara wa Thabit ibn Qays ibn Shammas wa gayrihim min as-sahaba. Mu ni kon dañuy seedal àjjana ku yent bi seedal àjjana ci ñoom comme fukku ña. Yent bi toog benn place ni Abubakar fil janna, Omar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Zubair fil janna, Abdurrahman ibn Awf fil janna, Talha ibn Ubaydillah fil janna, Saïd ibn Zayd fil janna, Saad ibn Waqas fil janna, Abu Ubayda ibn Jarrah fil janna. Mu lim leen fukk ñoom benn place ni ñi ngi àjjana. Wala ku mel ni Thabit ibn Qays ibn Shammas. Thabit ibn Qays ibn Shammas baatam dafa yëkkati ko ci kaw, comme sama classe gi rek, day wax ci kaw, noonu naturam la, noonu lay wax ci kaw. Bi Yàlla wàccee sotu Xujuraat ni wala tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu Lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum, ndax seen jëf yëpp dina màbb te du ngeen ko yëg. Saabit jàpp ne aay bi moom lay wax, parce que moom day moom baatam dafa jóg, mu dem tëju këram, génnatul, di ko métitlu, di ko misère. Yonent bi sam toog ab diir ni leen: Saabit anamu? Mu gëj a gis. Ñu ne: ah, Saabit de moom dafa jàpp ne aaya bi Hujuraat moom lay waxal, moo tax loolu lay métitlu. Mun dem leen ngeen bégal ko nii huwa min ahlil janna, ci waa àjjana la bokk, moom ci waa àjjana la bokk, àjjana la bokk. Waaw, dégg nga. Kon fukk ñi Saabit, Ukkaasha ibn Mihsan, jàngeen ko ci kitaabu tawxid, baabu man xaqaqa tawxid daxala jannata bi xeyri xisaab. Dégg nga, bi nga xamee ni yonent sam nee na: humu alladina la yastarquun wala yatatayaruun wala yaktawuuna wa ala rabbihim yatawakkaluun, mooy ñu dugg àjjana bi xeyri xisaabin wala aqaab. Ukkaasha mii jóg ni ko: yaa Rasulallah, boo ñaama Yàlla ma bokk ci ñoom. Mu ni ko: ci nga ñoom nga bokk, wala Yàlla nga ko boole ci ñoom. Waaw, bu keneen jegee mu ni ko: Sabaqaka biha Ukkaasha, Ukkaasha jiitu na la ci. Dégg nga, Abdullah ibn Salaam kadalik, dégg nga, yonent bi wax ni ci waa àjjana la bokk. Bilal ibn Rabah, yonent sam dugg na àjjana, dégg fa ay tànkam, ila axiri yi. Bari na saxaaba yoo xam ni yonent bi alayhi salaam benn bennal na tudd ñi nga àjjana. Waaw, kon loolu dañ koy gëm. Waaw, mu ni wa yuqiruuna bima tawaatara an amir almuminina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa gayrihi min anna xayra hadihi al ummati ba'da nabiha wa Abu Bakrin thumma Umar wa yuthalisuna bi Usman wa yurabi'una bi Ali kama dalat alayhi al athar. Mu ni kon ñoom ahlu sunna dañuy saxal, bu dee ñoom ahlu sunna dañuy saxal nag, mooy ku ci wuteeg ñoom ci nitu bidaay nga bokk, ci ñu jàdd yoonu sunna nga bokk. Li nga xam ne root na nekk mutawaatir, jóge ci ay toxal, Ali solo ko ak ñeneen, ni ki gën ci xeet bi mooy Abubakar. Muhammad dafa laaj baayam ni ko: maam, ci jamono sam, maam, kan moo gën? Mu ni ko Abubakar. Mu ni ko topp kan? Mu ni ko topp Omar. Dégg nga, topp Ousmane. Waaw, ñu ñeenteele Ali ni mu dikk ci yenn xabar yi. Kon dina leeral ci kanam nit bu mujj bi am na xilaaf, mooy diggante Ali ak Ousmane, mais Abubakar moo gën ci xeet bi, loolu amul xilaaf, ijmaa la. Ku ci wuute ku réer nga, ku wàcc yoonu sunna nga. Omar a ci topp, amul wuute, ku ci wuute ku jàdd yoonu sunna nga. Ousmane ak Ali ñoo ci topp, ñoom ñaar, loolu tamit amul wuute. Waaye li am wuute mooy ku gën ci ñoom ñaar. Te li wér mooy ni ko cheikh bi waxe fii, te moo wér mooy almustaqir, mooy li sax ci ahlu sunna, mooy ni Ousmane moo gën a Ali. Te loolu Ali si boppam moo ko wax. Waaw, dégg nga, moo tax mu ni faqad warada anna aliyan qaala dalika ala minbaril Kufa wa sami'ahu minhu al jam'u al ghafir. Ali ci kaw minbar, waxu ko si biir néeg, ci kaw minbar la taxaw wax ni Abubakar gën Omar, Ousmane topp. Waaw, moo tax mu ni ma maata rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hatta alimna anna afdalana ba'dahu Abu Bakrin, wa ma maata Abu Bakr hatta alimna anna afdalana ba'dahu Umar. Yonent bi wàññikuwul ndare ñun ñu xam ne Abubakar moo fi gën, Abubakar jegewu fi ñun ñu xam ni Omar moo fi gën. Waaw, li mu wax ni sallallahu alayhi wa sallam rabi'una bi Ali, mu ne fa mazhabu jumhur ahli sunna an tartib al xulafa ar rashidin fi l fadli ala hasabi tartibin fi l xilaafa. Loolu ñu ëpp si ahlu sunna dañ ni ahlu sunna ni ñu toftaloo xalifa ni ñu toftaloo ci xilaafa gi, dégg nga, Babacar, Omar, Ousmane, Ali, noonu leen toftaloo ci ngëneel. Waaw, moo tax mu ni dañuy gënale Ousmane di layoo lan ni saxaaba yi dañoo jiital Ousmane ci jaayante. Dégg nga, mu ne leen si ahlu sunna nag dañuy jiital Ali li annahu yara anna ma warada min al asaari fi mazaya Ali, dégg nga, wa manaqibihi aksar. Lenn ci borom xam-xam yi Kuufa, comme ñoom Sufyaanu Thawri, Abu Bakr ibn Abi Hatim ak ñu mel ni ñoom, dañ doon gënale Ali ci Ousmane ngir li ñu gis texte yi bëri ci ngëneele Ali. Am na beneen kuréel boo xam ne yeta waxaf da doon taxaw diggante Ali ak Ousmane, du ci prononcé wu ci ngëneel. Waaw, amma le fait que ñu jiital saxaaba yi, jiital jaayante ci Ali, loolu dàqantewul ak maanaam ngëneel gi, ndax ñoom d'accord nañ ni xilaafa Ousmane lu wër la te moo jiitu. Ñu ni li jawaazi taqdimi al mafdul, dégg nga, ndax dagan na ki nga xam ne dañ koo gën nga jiital ko ci xilaafa, loolu dagan na, dégg nga. Moo tax kon ñu ni dàqantewul ak ngëneelu Ali. Waaw, moo tax mun la wa ala kulli xaalin fa masalatu tafdil laysat kama qala muallif min masail al usul allati yudallalu fiha al muxaalif. Ñi mu dikkee ci kanam, kon nee na du masala boo xam ne ciy réeralaate. Waaw, donte am na lu wér ak lu wérul nag, am na lu wér ak lu wérul. Li wér mooy Ousmane a gën, waaye nga ni Ali moo gën Ousmane, loolu du masala cosaan boo xam ne dañ ciy réeral kenn. Dégg nga, mu ni wa ma masalatu xilaafa fa yajibu al i'tiqaadu bi anna xilaafata Ousmane kanat saxixa li annaha kanat bi mashurati min as-sitta alladina ayyanatuhum Umar radiyallahu ta'ala anhu li yaxtaaru al-xalifa min ba'dihi. Faman zaama anna xilaafata Usman kanat batilatan wa anna Aliyan kana xaqa bil xilaafati minhu fa mubtadi'un daalun yaglibu alayhi at-tashayyu' ma anna ma fi qawlihi min izra'i al-muhajirina wal ansar. Maanaam xilaafa gi nag moom, ku gëm ni xilaafa Ousmane wérul, parce que Ousmane njëkk a faatu, yow nitu bidaa nga, wute nga ak ijmaa saxaaba yi, ndax saxaaba yi jël ñi gën ci ñoom, Ali, Ousmane, Ali, Az-Zubayr, Talha, Abdurahman ibn Awf ak Saad ibn Abi Waqas, juróom benn ñi gën daan Yonent bi bi muy faatu gërëm na leen. Ñoom ñu tànn ki nga xam ne moom mooy Ousmane, ñu tànn ko jaayante ak moom, jullit ñi jaayante ak moom. Kon ijmaa saxaaba yaa ngi koy mbëkk, moo tax ngay nekk nitu bidaa. Ku jiital Ali ci Ousmane ci xilaafa gi, yaa ngi mbëkk ijmaa saxaaba, moo tax nga nekk nitu bidaa. Amaa ku jiital Ali ci ngëneel, nga ni Ousmane a jiitu ci xilaafa, mais dagan nañu jiital Muawiya bi mu nekk xalifa. Am na ñu ko gën ñu fi nekkoon, Asan ak Useyn ñoo ko gën, mais dagan na nga jiital xalifa koo xam ni dañ koo gën. Waaw, moo tax mu nekk masala xilaaf. Waaw, mooy ngëneel bi. Moo tax mu ni wa kama ajma sahabatu ala taqdimi Usman fi bay'a, ma anna ba'da ahli sunnati kanu qad ikhtalafu fi Usman wa Ali ba'da ittifaqihim ala taqdimi Abi Bakr wa Umar ayyuhuma afdal, fa qaddama qawmun Usman wa sakatu wa rabba'u bi Ali, wa qaddama qawmun Aliyan wa qawmun tawaqqafu, lakin istaqarra amru ahli sunnati ala taqdimi Usman thumma Ali. Wa in kanat hadhihi al-mas'alatu mas'alatu Usman wa Ali laysat min al-usul allati yudallalu al-mukhalifu fiha 'inda jumhuri ahli sunna, walakin allati yudallalu fiha mas'alatu al-khilafa, wa dhalika bi annahum yu'minuna bi anna al-khalifata ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakr wa Umar thumma Uthman thumma Ali, wa man ta'ana fi khilafati ahadin min haula fa huwa adallu min himari ahlihi. Waaw, Ibn Taymiya mu ni kon saxaaba yi dañoo dëppoo ci jiital Usmaan ci jaayante. Moo tax mu ni donte nag lenn ci ahlu sunna wuute nañu, dégg nga, ci kan moo gën diggante Ali ak Usmaan. Moo tax gis nga ku mel ni imam bu mag boobee Ibn Abi Hatim, nga xam ne moom dafa gis ni comme ulama Kuufa yi rek dañoo gisoon ni Ali moo gën Usmaan. Moo tax bi Abu Bakr al-Uqayli waxee ci moom di ko radd ngir loolu, ci la ñoom Abul Muzaffar ñëw, dégg nga, ni ko ayna dhahaba aqluka ya Uqayli xiina takalamta fi al imam ibn al imam, al imam ibn al imam al muttafaq ala imamatihi. Waaw, xam nga koo xam ni moo la gën ci bépp boor, nga taxaw wax si moom, lu mu koy wàññi? Donte xata la. Maanaam masala bi li mu ci jàppoon, position ñoom Ibn Abi Hatim boobu nekkul position bu wér ci taxqiq, dégg nga, mais nag du position bu ñuy réeralaati nit, du position bu ñuy réeralaati nit. Waaw, moo tax moom ñetti kuréel ñi jiital Usmaan, ñi jiital Ali si ngëneel ñi taxaw. Waaw, loolu foog nga xamee ko, foog as-sunni nga xamee ni jiital Ali ci xilaafa gi ni moo gën a yee ci xilaafa gi, loolu réer la. Jiital Usmaan ci jiital Ali ci ngëneel moom maanaam juumte la mais du réer, juumte la mais du réer. Moo tax Ibn Taymiyya ne la fii ahlu sunna dañoo mujj sax ci Usmaan a gën Ali topp ci. Waaw, daanaka gisatoo kenn ci ahlu sunna muy wax lii. Waaw, gisatoo kenn ci ahlu sunna muy wax lii. Waaw, am na nag nit ñoo xam ne ñoom dañuy ñëw fekk ñëpp wax lii, ñu wax leneen pour indi lu bees rek, pour wane ni ànduñu ak nit ñi quoi. Mais loolu baaxul quoi. Amaa xilaafa gi moom, ku jëm ci xilaafa kenn ci ñoom, dégg nga, yaa gën a réer, dégg nga, mbaam ya nekk sa biir kër yaa leen gën a sànk. Waaw, ñu ko góor gi waxe fi, ndaxte xilaafa Abu Bakr, dégg nga, dañu yentu ishaara la, bal dañu taayin la, yent da koo tànn, da ko Cheikh Amad di waxee ci sax, yent bi da koo tànn. Ndaxte benn jigéen ñëw na ci yonent bi alayhi salaam, am aajo bu mu doon lijjanti, mu ni ko su ma ñëwaatee, yonent bi ni ko na nga ñëwaat, joxaat ko ab. Mu ni ko su ma ñëwaatee, su ma la fekkul nag, mu ni ko nga dem ci Abi Bakr, nga dem ci Abu Bakr. Loolu leer na. Ah, yonent bi salaam bi mu feebaree ba mënatul a jóg julli, da leen muru naas, muru Aba Bakr fal yusalli bin naas, wax leen Abu Bakr mu jiite nit ñi. Bon, jigéen ñi affaire kéeg, bon, laqati naan daal ba yonent bi sam jékki-jékki dégg Omar di jiite, mu ni ana Abu Bakr, ñuy naq-naqal kii nangam, moom dafay jooy du kii. Mu ni leen inna kunna sawaaxibu Yusuf, da ngeen bari ay pexe yéen jigéen ñi, comme ñi àndoon ak Yusuf. Ah, muru Aba Bakr fal yusalli bin naas, ni wax leen Abu Bakr mu jiite nit ñi. Waaw, moo tax bañ taxawee ñu ne Abu Bakr, ñoom Omar di Abu Bakr, maanaam yent bi du la jiital suñu diine, ñu lay gannaawal suñu àdduna. Waaw, te Abu Bakr taxawaay bi mu taxaw gannaaw yonent bi salaam, ci ngay xam ni ku dul Abu Bakr mënu woon remplacer yonent bi salaam, ku dul woon Abu Bakr mënu woon remplacer yonent bi salaam, parce que ba ci Omar gisul woon ñi bàyyi azaka muy xeex ak ñoom. Ba Abu Bakr ni ko wallahi, dégg nga, benn buum bu doon yeew di ko indil yonent bi, suñ ma ko joxul ma samp xare ak ñoom. Omar ni fa lama ra'aytu anna Allaha sharaha sadra Abi Bakrin li dalika araftu annahu alxaq. Bi ma xoolee ne Yàlla ubbi na dënn Abu Bakr ci lii, ci laa xam ne dëgg la. Abu Bakr bi mu fiy jógee, ni ñëpp xamoon ne ni Omar moo fi gën. Waaw, moo tax mu ni bàyyil naa leen Omar. Waaw, te rëcc wuñ ko, ndax Omar moo jël islam yóbbu ko ba buntu Chine, indi ko ba fii Afrique, yóbbu ko ba Europe, fu ne mu yóbbu ko fa, Yóbbu ko ba maa wara an nahar, mooy Asie Mineure, ci gannaaw géej, gannaaw dex gi. Waaw, defar islam administration, defar ko armée, protéger frontière islam yi. Ñi nga jàpp di leen saaga, di leen saaga, di jaamoo Yàlla, di leen saaga, ñii la mooy seen bàkkaar? Ousmane moo gën a yàgg ci xilaafa gi. Atam dafa nekk atu naataange, parce que xeet bi am na istiqraar, futuxaat yi bari na, jullit ñi ñi ngi ubbi fu ne, Europe, Afrique, fu ne, maa ngi di ñëw ba da naan ñëw di naan nit ñi seen kër yi, dem leen ngeen jëli seen wàll ca baytul maal. Waaw, waaye fitna juddu, ñu xamul leeru yonent bi ak saxaaba yi juddu, mooy li ma wax sànk rek, juddu fekk affaire yi neex, dégg nga, ñu fitna wu ñëw xirtal nit ñi, taal xol nit ñi ci Ousmane ba rey ko zulman. Ousmane xilaafam dafa am ijma boobu Ali ci la bokk. Ali jaayante nag Ousmane ixtiyaaran, wa hada fi kutubi sunna wa shia nag. Waaw, doote ñoom dañuy weddi, dañuy wax di weddi, yenn saa ñu bërxël. Waaw, maa ñu la da doon làqatu, da doon nëbbatu. Waaw, Ali topp ci nekk xilaafam tamit nekk xilaafa gu wér, ndax noonu Ali tamit dañ koy jéem a critiquer di kii xilaafam xilaafa gu wér la. Waaw, donte jamono Ali am na ñenn si xeet bi ngir ay problème politique yu amoon, muy waa Cham, dégg nga, jaayante wuñ woon ak Ali, mais xilaaf amir bu wér la, ñu ëpp ci jullit ñi toppoon nañ ko, dégg nga, jaayante ak moom. Waaw, mu ne wa yuhibbuuna alal bayt, ala bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam, wa yatawallawnahum wa yaxfaduuna fihim wasiyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, haythu qaala yawma ghadir xum udakirukum Allaha fi ahli bayti. Mu ne kon ñoom ahlu sunna dañuy bëgg waa ahlu bayt, dégg nga, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, dañuy méngoog ñoom, nekk seeni allié, di sàmm ci ñoom ndénkaane yonent bi salaam. Ndax bésu Ghadir xumma, yonent bi salaam ni leen maa ngi leen di fàttalikuloo Yàlla ci sama njaboot gii. Waaw, wa qaala aydan lil Abbas ammihi qad ishtaka ilayhi ba'du Qurayshin yajfu bani Hashim, fa qaala walladi nafsi biyadihi laa yuminuuna xatta yuhibbukum lillahi wa li qarabatihi. Bi nga xamee ni Abbas kalaame ne yonent bi alayhi salaam ni ko lenn ci Quraysh dañ leen di bëccingal ñoom banu Hashim, mu ni ko maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ni loxoom sama, maanaam sama bakkan ci loxoom la nekk, ni ñoom duñu gëm mukk fi bëgguñu leen, dégg nga, ngir Yàlla ak li nga xam ni ngir sama mbokk ngeen bokk ak man. Waaw, ak li yonent bi sax wax ni inna Allaha safa bani Ismail wa safa bani Ismaila kina min bani Ismaila Kinaana wa safa min bani Kinaanata Quraysha wa safa min bani Qurayshin min Qurayshin bani Hashim wastafaani min bani Hashim. Waaw, ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar. Dégg nga, mu ni kon wa yatawallawna azwaaja rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ummahatil muminin wa yuminuna bi annahunna azwajuhu fil axirati, xususan Khadija umma akthari awlaadihi wa awwalu man amana bihi wa adadahu ala amrihi wa kaana laha minhu almanzilata alaliya, wa siddiqatu bint Siddiq allati qaala fihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam fadlu Aishata ala nisaai ka fadli taridi ala sairi taam. Waaw, wa yatabarra'una min tariqi rawafid alladina yubghiduna sahabata wa yasubbunahum wa tariqat nawasib alladina yu'duna ahlal bayt bi qawlin aw amal. Mu ne ah, kon ñoom dañuy bëgg ahlul bayt. Waaw, ahlul bayt nag mooy man taxrumu alayhim sadaqa, mooy ñi nga xam ne sarax dafa araam ci ñoom, dégg nga, mooy al Ali, al Jaafar, al Aqil, al Abbas. Waaw, mais mooy banu Hashim, mooy al muminuuna min banu Hashim, ñooñu ahlul bayt, dégg nga. Ci ñi ëpp si ulama yi dañ ni ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te bokk ci banu Hashim. Hashim mooy baayu Abdul Muttalib ak ñoom Abbas, ñoom mooy baayu Abdul Muttalib ak ñoom nu mu tuddati kii Abdul Muttalib, ñoom Alxaaris, dégg nga, Zubayr ibn Abdul Muttalib, ñoom seen am na ay doom yu bari. Abdul Muttalib ci la bokk, dégg nga. Abdul Muttalib moomee moom mooy baayu Abdallah, mooy baayu ñoom Abbas ak ñoom seen, waaw, ak ñoom Abu Talib, dégg nga. Kon Hashim moomee, banu Hashim ñooñu ñooy ahlul bayt. Mu ni nag am nañu ci boole banu Abdul banul Muttalib. Al Muttalib frère Hashim la, frère Hashim la. Am na yeneen frère, mais moom dafa amul jagle, parce que bi nga xamee ni Xaybar yonent bi salaam mi ngi séddale, mu jox banu Hashim, jox banul Muttalib. Usmaan ak ñeneen ñëw ci yonent bi salaam ni ko waa ñun waa banu Nawfal ak waa banu Abdul Shams, muy banu Umayya yi, dégg nga, jeet jeet ak ñoom banu Umayya, mu ñu ni ñun ay frère lañ, frère Hashim, comme Muttalib ni Muttalib nekk frère Hashim, ñoom noonu la nekk frère Hashim. La moo tax nga jox ñi bàyyi ñu? Ci la yonent bi salaam wax ni, dégg nga, Innahum lam yufaariquuna fi jahiliya wala islam. Ni ñu nag Banu Muttalib benn lañu. Mu rab def ni ay loxoom, mi ngi ci Sunan Abu Daawud, Cheikh Albani wéral xadis. Mu ne ñu nag Banu Muttalib nii lañ def, nii dañoo ràbbaloo nii depuis jamono jahiliya ba jamono islam. Kon kóllëre gu yàgg la. Non seulement fraternité deret am na ci, mais kóllëre ak Banu Hashim. Waaw, te Banu Umaya ay jamono ñu gënoon tar ci xeex yonent bi islam ci leen bokkoon, donte gannaaw gi dugg nañ ci islam, jariñ islam, mais Banu Muttalib am nañ ngëneel boo xam ni, dégg nga, yeneen ci doomu Abdu Manaaf yi amuñu ko. Moo tax am ñu leen boole ci ulama yi, am ñu leen boole ci ulama yi, dégg nga, ci Banu Muttalib. Al imaamu Shafi ci côté ay baay Banu Muttalib la, mais jot na Banu Hashim ci yenn maami baayam yi yu jigéen ñi. Waaw, am na ci ñaari yoon, boo tax ci ñaari la bokk, ci Banu Hashim la bokk ak ci Banu Muttalib. Waaw, kon ahlu bayt mooy ñi nga xam ne sarax dafa araam ci ñoom. Kon te ñu gëm Yàlla ak fu ñu mën di bokk nag, fu ñu mën di jóge, donte doomu Abu Lahab la, ndax Abu Lahab am nay doomam, am na ñeenti doom yoo xam ne dugg nañ ci islam, rafetal seen islam. Kenn moo ci génn ci islam, duggul woon sax islam sax, saaga yonent bi ba yonent bi ñaanal ko ndeg ment ya, ni ko allahumma salli alayhi kalban min kilabik, dégg nga, ci ay gaynde ku mu jëlekk yonent bi ñaanal. Waaw, topp bàyyam ci mbañal, mais ñeneen ñi tuub nañ, wéral seen islam, dëggal seen islam, dégg nga, ñooñu ahlu bayt lañ bokk ak seen njaboot dun shakk. Waaw, mu ni ndax li yéen waxoon bisu Xadir Xumma, Xadir Xumma, Xadir mooy benn taataa ndox bu li ñuy wax déeg ci wolof, déeg bu xaw a étang bu xaw a kii nii. Ñu ni kon xumm bi benn waay la woon ku daan sóob tent, ñu tuddoon xum, mu la nekk ca Xadir boobu noonu, dégg nga, di fa di sóob, moo tax ñu tudde ko Xadiru xum. Am na ñu ne déedéet, dégg nga, xum benn garab la bu sëq bu doon sax foofu, moo tax ñu ne ko Xadir xum. Lu ci mën di xew daal, yonent bi salaam xajatul wadaa bi muy dellu si, bi mu dellu see diggante Makka ak Madina, place boobu dafa taxaw daal di yedd saxaaba yi, waar leen, daal leen di dénk ak njabootam, wax leen udakkirukumullah fi ahli bayti kama rawahu Muslim. Dégg nga, am neen riwaaya dafa wax ba leen, maa ngi leen di dénk ñaar yoo xam ni du ñu teqalikoo ba ngeen di dajeeg man ci dégg ba, kitaabullah. Après mu ne wa itrati ahli bayti, ahli bayti. Dégg nga, xadis chia li ñuy xadis yi la gaa yi di jël taawi ko. Am na riwaaya ci xadis yi, man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Al imaamu Dahabi def na ci benn risaala di wax ci turuqu xadis boobu. Iran ak ñoo fonk téere boobu, li ñuy bañ bañ ahlu sunna dañ koy imprimer rek, parce que day wéral xadis boobu ci yenn turuq yi. Dégg nga, donte après am na sarx bu gudd. Man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu, loolu taxul ne Ali moo remplacé Yonent bi, déedéet, déedéet, ah suñu féewul loolu. Waaw, mais yii gars yi koy indi di ci jaxase xelu nit ñi pour wane ni ñoo am bakk dañoo usurper pouvoir bi, dégg nga, kadiban wa zuran. Mais pour wane ahlu sunna dañuy bëgg ahlu bayt, bëgg saxaaba yi, parce que dañuy bëgg islam ni ñii dañoo bañ ahlu bayt, danañ bëgg islam, danaa la wala laa wala illa bi bara, déedéet, dañuy bëgg saxaaba yi, bëgg ahlu bayt. Hubbu saxaabati kulluhum lii madhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Ñu boole ñaari, dégg nga. Mu ne kon li mu wax Abbas ni ko du ñu gëm Yàlla fii bëgguñu leen, mooy seen ngëm Yàlla du mat mukk. Kon ku bañ ahlu bayt, Banu Hashim, ku manqué ak ngëm Yàlla nga, ndax ñoom ñooy ay mbokkam, ñooy ay alliés, ñooy ñi ko topp. Dégg nga xam ni bañ nekkee si kéefar sax dañ ko doon défendre. Jël nañ leen quarante leen ay at, ay at, dégg nga, te ñoom ñu ci bari ay yëfar lañu woon, mais ngir défendre yonent bi tax ñu nangu ñu isole leen, xiifal leen, boddi leen. Waaw, dégg nga, li tax bu tuddee aali mu tuddi saxaaba yi, ndax chia yi ci seen tappale dañu bëgg a génne soxna yi ci njabootam. Waaw, te ahl ñëw na ci alquran di signifier soxna kese. Rahmatullahi aleykum wa barakatuhu ahlal bayt innahu hamidun majid, surtout Hud. Foofu kan la? Foofu Ibrahim la ak soxnaam kese, Ibrahim la ak soxnaam kese. Waaw, yent bi ni ahlal bayt, dégg nga. Waaw, kon soxna yi ci ahlu bayt la ñu bokk. Chia yi dañoo jagleel ak mbañeel ci soxna yenent bi, waaye ñu seppil ci suñu yaay Aïcha doomi Abubakar ak Xafsa doomi Omar mbañeel goo xam ni bañewuñ ko kenn ci kaw suuf. Waaw, moo tax ku ñëw di wax lu bon ci ndey jullit ñi, soxna yenent bi salaam, mun xarif nga, ku wàcc yoon nga, rafidi nga. Waaw, moo tax mu ne azwaajuhu man hunna man tazawwajahunna bi nikaahin, mooy ñi nga xam ne maanaam da leen takk. Kon waxul ay taara, ñu leen takk la wax. Mu ne fa awwaluhunna Xadija bint Xuwaylid, Xadija moo ci jiitu. Tazawajaha bi Makka qabla al-bi'sa wa kanat sinnuhu 25, wa kanat hiya takburuhu bi 15 aman, wa lam yatazawaj alayha hatta tuwfiyat, wa qad ruziqa minha bi kulli awlaadihi Ila Ibrahim wa kanat awwalu man amana bihi wa qawwaahu ala ihtimali abai risala, wa qad matat qabla al-hijra bi thalathi sinin. Kon Xadijatu bintul Xuwaylid moom moo ci jiitu te moo ci gën. Yonent bi islaam nee na góor ñi ñu bari mat nañu, waaye jigéen ñi ñii rek ñoo ci mat: Mariama, Asiya bint Muzahim ak Xadija bint Xuwaylid. Defoon nañ ci waxtaan, defoon nañ ko axawaat yi nekk Rufisque, waxtaan bu am solo ci Xadija. Dégg nga, muy jigéen ju moo njëkk a dugg ci islam, ñëpp ñëpp, góor ak jigéen, kulluhum. Bu yonent bi amee 25 at, nañ ko may Xadija. Xadija am 40 at. Waaw, ngir wàccuwaayu Xadija ci moom, yonent bi boole ko ak benn soxna, te mbooleem doomam yi dul Ibrahim ci Xadija lañ jóge, mooy seen yaay. Te bi mu koy takk am na 40 at, waaye njabootam gépp ci moom la ko Yàlla jaarale. Waaw, bi nga xamee ne risaale bi ñëw na ca tàmbali ba jafe-jafe ya, moom moo ko doon dëfal, di ko dalal, di ko dimbali ak alalam ak support moralam. Waaw, moo njëkk a gëm, dégg nga, njëkk ko supporté. Waaw, mu dee nag 3 at laata gàddaay gi. Bu ñu yónnee Yonent bi ba am 10 at ci la Xadija génn àdduna, tegaloog Abbas ci ab biir benn semaine, ñoom ñaar ñu kii Abdu Abu Talib, ñoom ñaar ñu faatu, muy tiis wuree ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, mu ni fatazawaja baadaha Sawda bintu Zama. Gannaaw Yonent bi ñu tegtal ko ci Sawda bintu Zama, mu takk ko, dégg nga, laata gàddaay gi. Daal di takk sëyu Aïcha avant gàddaay gi, fekk mi nga am 6 at, ni mu dikkee Sahih Bukhari. Ba mu gàddaayee ñu jox ko ko, ba bañ ko koy jox yaay Aïcha, mi ngi am 9 at. Waaw, gaa ñu ci coow coow lu rëy di nangam nangam nangam, isnaad yu wér la te amul benn ayib bu ñuy jëmale ci Yonent bi sam ngir li mukk. Waaw, moo tax mun la wa siddiqatu bintu Siddiq allati qaala fiha nabi sallam: fadlu Aïchata ala nisaai ka fadli tarid ala sair taam. Mu ni kon Aïcha mi nga xam ni mooy aji dëggu ja nga xam ni mooy doomu ku dëggu Babacar. Mu ni Yonent bi sam nee na ngëneelu Aïcha ci jigéen ñi dafa mën mel ni ngëneelu ñam bu ñuy wax sarit. Dégg nga, ci ñam yi arab yi gën a fonk la ci mbooleem ñam yi. Ni sarit gënale arab yi beneen mbooleem ñam, noonu la Aïcha gënee mbooleem jigéen ñi. Waaw, mu takk ko muy xale, mu solo sunna Yonent bi salaam, sunna bi nga xam ne sunna biir këram ak lu dul loolu, lu ëpp 2000 xadis mu solo ko ci moom. Dégg nga, radiyallahu taala anha wa ardaha, nekk borom xam-xam, jàngale, jàngal saxaaba yi, ñu bari ci saxaaba yi. Dégg nga, bokk ci borom xam-xam islam yu mag yu ràññeeku yi. Dégg nga, nekk borom ngëneel. Waaw, Yonent bi salaam bëggoon ko lool. Waaw, bokk na ci soxnaam Umu Salama radiyallahu taala anha wa ardaha. Dégg nga, bi nga xamee ni ba borom këram bu baax boobee di Abu Salama faatu na, dégg nga, Yonent bi salaam daal di koy jël. Bokk na ci Zeynab bintu Jahsh nga xam ni doomi bàjjanam la. Dégg nga, nga xam ni mi ngi ko jël gannaaw bi nga xamee ni Zayd ibnu Haarisa fase na ko. Fa lamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha likay la yakuna ala almuminina xarajun fi azwaji adiyaihim ida qadaw minhunna watara. Zeynab mii moo tax mu ni aw alal asax zawajahu llahu iyaha, wala li gën a yey mooy ni Yàlla moo ko may Zeynab. Dégg nga, mu ni fii laa yaliqu taabir bil ibara al asax, bal waajib an yuqaal tazawajaha ba'da tatliqi Zayd ibn Harisa laha zawajahu llahu iyaha, li anna dalika huwa al muwafiq li qawlihi taala zawajnakaha. Kon nekkul ni li gën a wér, mais li wér mooy loolu, maanaam li am mooy ni Yàlla moo ko may Zeynab. Moo tax Zeynab da daan puukarewu ci mboolem soxna Yonent bi alayhi salaam, ni leen: inna kunna zawaja kunna ahali kun, amma ana faqad zawajani Allah min fawqi sab'i samawat. Ni yéen seeni yéen soxna yëpp, seeni waa kër ñoo leen may Yonent bi alayhi salaam, man nag Yàlla moo ma maye ci juróom-ñaari asamaan. Sénégal nag moom sa yëpp dañuy ñaan ni Yàlla na bokk ci sëy yi ñuy takkee aras. Ah, lu Aïcha amul, Khadija amu ko, Umu Salama amu ko. Sénégal fu ñu takkee sëy ñaan ko Yàlla na bokk ci sëy yi ñuy takkee aras. Xamu fu man xamu ku njëkk ki inventé loolu quoi si dëkk bi quoi. Waaw, donc Zeynab bintu Jahsh loolu dafa nekkoon lu daan puukare woo ci biir soxna Yonent bi salaam. Waaw, mu ne wa Juwayriya bintul Xaaris ak Safiya bintu Xuyay, doomu Xuyay ibnu Axtab, nekkoon njiitu yahudi. Dégg nga, wa Xafsa bintu Omar, doomu Umar ibn Xataab radiyallahu taala anhu, ak Zeynab bintu Xuzayma. Dégg nga, mu ne wa kulluhunna ummahatul muminin wa hunna azwajuhu fil axira. Mu ne ko ñëpp yaay julli ñi leen, ñooy soxnaam te ñooy soxnaam ci alaxira. Wa afdaluhunna al itlaq Xadija wa Aïcha. Ci lu amul benn wuute, Aïcha ak Xadija ñoo ci gën. Waaw, moo tax mu ne ci suuf fii wala alahu sahwan wala asxatal mu alifu sahwan Umma Habiba bint Abi Sufyan wa hiya ummul muminina zawjatu nabi sallallahu alayhi wasallam. Kon fii borom téere bi dafa tëb benn soxna, ko fàtte, mooy Ummu Habiba doomu Abu Sufyan. Kooku bil ijma soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bil ijma. Kon da ko fàtte. Waaw.
Mu ne yuriduna anna ahla sunnati wal jamaa yatabarra'una min tariqati arrawafid allati hiya al-ghuluw fi Ali wa ahli baytihi wa bughdi man adaahu min kibaari sahaba wa sabbihim wa takfirihim, wa awwalu man sammahum bi dhalika Zayd ibn Ali radiyallahu anhu anhum. Kon fi dani wa yatabarra'una min tariqati rawafid. Waaw, mu ni kon ahlu sunna dañuy denc yoonu rawafid yi nga xam ni dañuy bañ saxaaba yi, di leen saaga, dégg nga, ak yoonu nawaasib yi nga xam ne dañuy lor ahlu bayt. Mu ni fii li mu fi nam mooy lan? Ahlu sunna wal jamaa dañuy denc yoonu rawafid yi nga xam ni moom mooy ëppal, dégg nga, ci Ali ak ahlu bayt, dégg nga, ak bañ kudul Ali, dégg nga, ci saxaaba yu mag yi, di leen saaga. Waaw, ki leen njëkk a tuddee rawafid nag mooy Zayd ibn Ali Zeyn al Abidin, Zayd ibn Ali ibn Hussein, nga xam ni moom dafa xurujoon ci Banu Umayya, dégg nga. Biñ ko waxee ni ko na nga denc, lan nga wax? Maada taqulu fii ash-shaykhayn, lan ngay wax si Abubakar ak Omar? Mu leen hum wazira jaddi, tagg leen, wax si ñoom lu baax. Ñu ne ko idan rafadnaaka, kon bàyyi nañ la, wala boog mu leen rafatu mu nii, bàyyi ngeen ma. Waaw, moo tax ñu leen tuddee rafida. Gannaaw gi nag la seen pas-pas gën a yàqu ba ñu dugal ci lañ ci dugal ci ay pas-pas ak gëm ismatul aimma ila axiri. Waaw, kadalika ahlu sunna dañuy denc yoonu nawaasib yi nga xam ni ak nawaasib kuréel yooyu presque amatul, presque, donte mi ngi sullikuwaat nag. Gis nga réer yi amoon jamono yu njëkk yëpp ba raaf, ni ñaa ngi koy sulliwaat, di ko créé waat, mi ngi amaat genre yooyu, mi ngi amaat li umur, dégg nga. Mais demoon na ba jamono ra xawoon naa raaf ci kaw suuf. Li ko indi woon lu ci bari ay xëccoo politique. Boo jëlee ku mel ne Hajjaaj ibn Yusuf, dañuy wax ni kooku naasibi la woon, parce que dafa bañoon ahlu bayt, parce que ahlu bayt danaan xëccoo nguur ak Banu Hashim, moo tax da leen eenaloon. Waaw, donc ñi ay nitu bidaa lañ. Kon loolu mooy ahlu sunna, équilibre bi nga xam ne am nañ ko, mooy dañuy bëgg saxaaba yu tedd yi ridwanullahi taala anhum, mais du tee dañuy teral li nga xam ne moom mooy saxaaba yi, bëgg saxaaba yi pare teral ahlu bayt, fonk leen, te ñaar yooyu dàqantewul. Du ñu wax mukk laa wala a illa bi bara. Natawaqaf shway thumma nuwasil. Aw mu ni wa yumsikuuna ma shajara bayna sahabati wa yaquluna inna hadhihi al athar al marwiyata fi masawihim minha ma huwa kadhib wa minha ma qad zida fihi wa nuqis wa ghuyira an wajhihi wa sahih minhu hum fihi ma'durun, imma mujtahiduna musibuna wa imma mujtahiduna mukhti'un, wa ma dhalika la ya'taqidun anna kulla wahidin min as-sahabati ma'sumun an kaba'ir al-ismi wa sagha'irihi, bal yajuzu alayhim adh-dhunub fi al-jumla, wa lahum min as-sawabiqi wal fada'ili ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadar, hatta innahum yughfaru lahum as-sayyi'at ma la yughfaru liman ba'dahum, li'anna lahum min al-hasanati allati tamhu as-sayyi'at ma laysa liman ba'dahum. Wa qad thabata bi qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahum khayrul qurun, wa anna al-mudda min ahadihim idha tasaddaqa bihi kana afdala min jabali Uhud dhahaban mimman ba'dahum. Thumma idha kana qad sadara min ahadihim dhanbun fayakunu qad taba minhu aw ata bi hasanatin tamhuhu aw ghufira lahu bi fadli sabiqatihi aw bi shafaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allazi hum ahaqqu an-nas bi shafaatihi, wa ubtuliya bi bala'in fi dunya aw ubtuliya bi bala'in fi dunya kuffira bihi anhu. Idha kana hadha fi dhunubi al-muhaqqaqati fa kayfa al-umur allati kanu fiha mujtahidin? In asabu falahum ajran wa in akhta'u falahum ajrun wahidun wal khata'u maghfur. Thumma inna al-qadra alladhi yunkaru min fi'li ba'dihim qalil qalilun nazrun maghfurun min janbi fadaa'il al-qawmi wa mahasinihim min al-iman billahi wa rasulihi wal jihadi fi sabilihi wal hijrati wan nusrati wal ilmi an-nafi' wal amali salih. Wa man nadara fi sirati al-qawmi bi ilmin wa basiratin wa ma manna Allahu alayhim bihi min al-fadail alima yaqinan annahum khayrul khalqi ba'da al-anbiya, la kana wala yakunu mithluhum, wa annahum as-safwatu min quruni hadhihi al-umma allati hiya khayrul umami wa akramuhum ala Allah wa min usul. Aywa, mu ni kon ku xool saxaaba yi, mu ni kon ahlu sunna ñoom dañuy jàpp, dañuy téye seen bopp. Ayent bi sam dikk na ci yenn xabar yi, mu ni ida dukira asxaabi fa amsiku, amsiku, buñ tuddee samay saxaaba na ngeen teey, na ngeen ci def ndànk. Mu ni kon ahlu sunna dañuy téye seen bopp ci li xew diggante saxaaba yi. Benn waaye mi ngi xutba fii ci mutasawifa yi, xam ñoom dañu changé stratégie. Bu njëkk dañu doon def stratégie défensive, ñun defuñu bidaa, kii ñu nangam nangam, mais léegi dañuy attaquer. La meilleure manière de se défendre, ah, c'est d'attaquer. Loolu la ñuy appliquer, di wane ni rawaafid yi ne fii ñoo gën ñuy woowe wahabi yu ne, parce que ñoom may na leen jàmm quoi. Léegi noonu ngeen natte mbaaxaay ak mbonaay, mooy ki la may jàmm moo baax, ki la mayul jàmm baaxul. Mais xoolal li rawaafid di saaga saxaaba yi, ñuy lan la? Ay xuloo yu wees la quoi, te ay defante la woon ak i waxante, ay defante ki waxante.
Moo tax bunt yi dangereux la, nit ñi dañ ciy jaar pour damm orma saxaaba yi ci nit ñi. Am na lu ci bari ni ko Cheikh bi di waxee, lii ay sos la, lii dañ ko transformé. Moo tax mu ne ahlu sunna dañuy jàpp ci li xew diggante saxaaba yi, loolu manhaju salaf. Li xew diggante saxaaba yi doo ci ñëw di xas kii, di yëkkati kii, di tranché, déedéet. Waaw, moo tax mu ne wa yaquluuna, ahlu sunna la ñuy wax, inna hadihi al athar al marwiyata fi masawihim minha ma huwa kaadib. Jàppal li ñu nekk ci saxaaba yi, cheikh bi dala jox manhaj, cheikh bi dala jox benn manhaj, approche booy am ci li ngay dégg ñu koy nettali ci saxaaba yi. Mun la minha ma huwa kaadib, am na loo xam ni ay fen la, dañ ko sos, te moo ci ëpp sax, moo ci ëpp. Waaw, wa minha ma ziida fihi wa nuqis wa xuyira an wajhihi, am na loo xam ne dañ cee yokk, wàññi ci, détourné sens bi, te loolu la ñuy wax mensonge par omission wala par addition. Mën nga fen, maanaam yenn saa nga gis ni ay surtout ay affaire ay xuloo comme jëkkër ak jabar yooyu, toujours day am mensonge par omission. Mooy ku ne yow da ngay wax lan la def, mais doo wax yow li nga def. Même fii gars yi, gis nga bu ñu yóbbu gars yi tribunal, dañuy def, dañuy saaga gars yi, bu gars yi fayoo ñu kuppati sa fay bi yóbbu. Bon, gars yi ne police xam nañ quoi, ah dañuy sot aussi quoi, ci taalibe dañu bokk, dañuy sot, mais xam na ni gars yi dañuy tappale, ay saagante la quoi, ay saagante la. Léegi kii kuppati yow sa saaga, comme con yi ne fi di ne xaas ak ñoom, da leen di piéger, kii leen daggante saaga, ñu saaga ñeer saaga seen gars yi, ñu kuppati loolu yóbbu. Te gars yi bu la yóbboo dañuy def terrorisme, comme ça yow instruction nga jëm pour téye ci kaso bi lu yàgg rek quoi. Téye la fa, bu la téye jugé la, dafa 2 mois sursis, mais di nga tëdd kaso 2 3 ans quoi, damm la tuuti quoi. Waaw, mu ne yaay daaw foog nga nekk aaxil quoi, da nga nekk aaxil, xam ne ñuy sëñ bi atte wuñ jub quoi, li jënti ay jub, dañuy sotle seen sëriñ, ñoom ñëpp a yam, dañuy sot ni ñu mën a sote, dañuy sot. Ku nekk juge bu mu nee sot ca juge ba, day sot ca juge ba. Policier ba su mu nee sot, ah dompot sax ci sot la bokk. Ku ne noo mën a sote, yow bul saraxe sa bopp quoi. Te mën nga wax sa dëgg ba mu leer, mu leen di ñu xam ni mu ñoo ngay wax, te amuñu fi lu fu la mën jaar, parce que tuddoo fi kenn. Ñoom ñoo naan waa da ngay gaar waale, tuddoo kenn. Waaw, léegi loolu la mooy mensonge par omission, te dafa bari ci nettali saxaaba yi. Waaw, nettali saxaaba yi dañuy tey sotee affaire, wala ñu indi affaire indi wuñ contexte bi, te loolu noo ko nettalee rek loolu yaa ngi fen, loolu ci fen la bokk, parce que da ngay manipuler ki ngay wax, daa am loo ko bëgg a, loo bëgg a def ci moom, moo tax nga am loo tëb, am loo yokk, wala nga détourner contexte bi, dégg nga, wala nga détourner contexte bi. Waaw, mu ni wa saxiixu minhu. Léegi kon éliminé nañ li wérul, li ñu yokk, li ñu manipuler. Léegi ñu jël li des te wér. Mu ni wa saxiixu minhu hum fiihi maadurun. Yi nga xam ni ay riwaaya lu wér la, moom mënuñu ko weddi, yu wér la, ñu nettali ci loo xam ni ay safaan la ci saxaaba yi. Mu ni ñoom dañ ci am gànt. Lu seen gànt? Mu ni imma mujtahiduna musibun, mooy dañu def ay effort. Ali xeex nag Muawiya, Ali dafa gis ni moom mooy amir, ñëpp dañoo war a nekk jaayanteeg moom, topp ko, jullit ñi daje ci benn kii. Muawiya weddilu ko ni moom moo yeyee ne jiite. Muawiya xëccoo ak moom ni ko historien di waxee, c'est faux, dégg nga. Waaye dafa gis ni armée Ali bi ñu bari ñu ci nekk seen loxo dafa taq ci deretu Ousmane amirul muminin, ñu tooñ ko, rey ko. Kon dañoo war a lijjanti ñooñu ba pare ñu door a wax wax yi jaayanteeg leneen. Ali moom gisul loolu, ñu càmmoon loolu ay junni junni des. Waaw, am na sax ñu ni dem na benn bis ñi Muawiya yónni, Ali ni ko, Ali taxaw leen nii ci armée bi, ñi rey Ousmane nañu génn, 10,000 nit génn. Loolu Ali day defaat guerre bi, day guerre ak ñoom, ñoom dina mën rey ñoom ñëpp, mu leen rey ñoom ñëpp di nguuram stable gul, mu leen rey ñoom ñëpp, gis nga. Mais loolu dañu ijtihaad. Aïcha ak ñoom Zubayr bi ñu génnee Makka dañu ijtihaad, dégg nga, ila axirihi. Moo tax mu ne imaam mujtahidun musibun, ku ijtihaad juum dañ lay fay yiw, kon kooku doo ko xas. Ah, imaam mujtahiduna muxtiun, ku ijtihaad jot dëgg da nga am ñaar yoon. Ku ijtihaad juum, ndax yonent bi sam leer na ci xadis avant muy ñëw ni yaqtulu amaaran al fi'a al baaxiya, ñii rey Amar mooy kuréel gi nga xam ne dañoo bew, te ñoom Muawiya ñoo ko rey, kon dañoo ijtihaad juum. Mu ne wa hum maa dalika la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahabati ma'sum an kabair. Ànd ak loolu, parce que ñoon aussi dañuy am mesure. Ahlu sunna façon ni saxaaba yi dañoo mucc ci ay bakkaar yu mag ak yu ndaw. Yonent bi def na ay xadd, nit naan na sàngara mu dóor ko, nit njaaloo na mu rey ko, nit rey na nit mu rey ko. Waaw, kon yonent bi saa salaam, maanaam saxaaba yi gëmuñu ni ñoom dañoo mucc ci ay bakkaar yu mag ak yu ndaw, déedéet. Bal yajuzu alayhimul dunub fil jumla, waaye dañuy wax ni bakkaar dagan na ci ñoom en général. Wala min as-sawabiqi wal fadaili maa yajibu maghfirata ma yasdur minhum. Kon am nañ ci ay ngëneel yu jiitu loo xam ni day waral, dégg nga, ñu jéggal leen li nga xam ni day jóge ci ñoom insala xatta innahum yughfaru lahum sayiat ma la yughfaru liman ba'dahum. Moo daa leen jéggal ci ay bàkkaar loo xam ne duñ ko jéggal ñi ñëw seen gannaaw, dégg nga. Mooy ni kon ñoom muccuñu ci bàkkaar, mooy mën nañ defee bàkkaar, dégg nga. Te buñ defee bàkkaar tamit, d'accord, léegi saxaaba yi def nañ bàkkaar, d'accord, léegi Mais ñoom li ñu def si ay jëf yu baax, innal xasanaati yuzhibna sayyi'at, jëf yu baax yi ñooy buy bon yi. Seen jëf yu baax yu rëy am na ci loo xam ne day waral ñu jéggal leen, dégg nga? Moo tax daañu leen jéggal ci lu daan ngir seen jëf yu baax yu bari, daa leen jéggal ci ñaawteef loo xam ne duñ ko jéggal ñeneen ñu dul ñoom. Waaw. Wali anna lahum min alxasanati allati tamhu sayyi'at ma laysa liman ba'dahum, te am nañ ci ay jëf yu yiw loo xam ne ku ñëw seen gannaaw amu ko. Doy na ci rek soxbatu nabi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ko, loolu kenn du ko am seen gannaaw. Mu ne wa qad sabata bi qawli rasul sallallahu alayhi wasallam annahum xayrul qurun, wér na ni yonent sam ni ñoom ñoo gën ci nit ñi, xayru naas, ñoo gën ci maas yi, dégg nga? Te ni kon ni mu jàlle woon, benn mudd ku ko joxe si ñoom moo gën ñoo nga sax joxe montagne Uhud ci or. Ba pare bu kenn si ñoom defee bàkkaar, fa yakunu qad taaba minhu, amaana tuub na si bàkkaar boobu. Nit ki est-ce que dina def bàkkaar tuub ko nga ko ci yedd? Déedéet. Wala boog mu indi ay jëf yiw yu baax yoo xam ne day effacer bàkkaar boobu, wala boog ci ngëneelu Yàlla ak jiitu gim jiitu ci islam ak ramm ko yonent bi ramm, ndax saxaaba yi ñoo gën a rëy ci, ñoo gën a yey ci ramm yonent bi sallam. Waaw, dégg nga, ndax ñoo raw ci ahlu tawhid. Yonent sam nee na ñi gën a yey ci ramm ma ramm leen mooy ñi nga xam ne wax ne laa ilaha illallah xaalisan min qalbihi, sellal sellal seen xol. Saxaaba yi ñooy sayyidul muxlisin, waaw, saadatul muxlisin. Kon ñoom ñoo gën a yey ci ramm yonent sallam. Wala boog Yàlla nattoon na leen ay nattu ci àdduna yoo xam ni kafaara na seen bàkkaar yooyu yëpp, maanaam bàkkaar bi imaa tuub na ko, wala def na ay jëf yu baax yu ko far, wala Yàlla jéggal ko ko ci lim jiitu ci islam ak lu baax, wala yent bi ramm ko Yàlla jéggal ko ko, wala Yàlla defal ko ay nattu àdduna yoo xam ne lakk na bàkkaar boobu kafaara ko. Juróom a ngi ni, juróom yoo xam ni xamoo ni benn am na ci. Lu tax nga taxaw di saaga saxaaba yi ci bàkkaar yooyu? Mu ni fa ida kaana hada min adunub al muhaqaqa fa kayfa al umur allati kaanu fiha mujtahidin. Lii mooy li nga xam ne moom leer na ni bàkkaar la yoo xam ne kenn mënu ko taawil. Kon nag ana lan la ñuy wax ci li nga xam ne moom dañoo ijtihaad? In asaabu falahum ajran, suñ jotee dëgg am ñaari yoon, wa in axta'u falahum ajrun wahidun wal xata'u maghfur. Suñu juumee am nañ benn yool, am nañ benn yool, dégg nga, te njuumte bi danañ koy jégal. Tumma in al qadra alladi yunkaru min fi'li ba'dihim qalil nazrun maghfur min janbi fadail qawm. Ànd ak ni li ñu def, parce que gis nga nit booy àtte da ngay àtte yu baaxam, da nga koy àtte globalement, yu baax ak yu bon. Saxaaba yi seen lu baax moo not ëpp fuuf, kon lu bon lee nga focaliser wu lu tuuti la, lu tuuti la. Ah, kon comparé seen yu rafet yu baax ci gëm Yàlla, yenent bi, jihaad ci yoon Yàlla, hijra, dimbali diine, xam-xam bu leer, jëf ju sell. Mu ni wa man nadara fi sirati al qawmi fi ilmin wa basiratin wa ma manna Allahu alayhim bihi min al fadail alima yaqinan annahum xayru lxalqi ba'da al anbiya la kaana wala yakunu mithluhum wa annahum safwatu min quruni hadihi al umma allati hiya xayru l umam wa akramuhum ala Allah. Allahu akbar. Xool wax yi mu ne képp ku xool saxaaba yi, xool seeni jaar-jaar, nga xoole ko ak xam-xam bu leer jóge fa Yàlla, dégg nga, ak li nga xam ne Yàlla defal na leen ko ci ay ngëneel, da nga xam ci lu leer ni ñoom ñoo gën si mbindaafoon yi gannaaw yonent yi, ci mbindaafoon yi gannaaw yonent yi. Amul te du am ñu mel ni ñoom. Ñoom ñooy tànn teef ci maas yi, dégg nga, ci xarnu bi ñooy tànn teef yi, dégg nga, dégg nga, ci xeet bi, dégg nga. Kon nga xam ni xeet bi nga xam ne moo gën ci xeet yi, ñoom ñoo gën ci xeet bi, waaw, ñoo ci gën a tedd fa Yàlla. Mu ni wa min usuli ahlu sunnati at tasdiqu bi karamati al awliya, bi karamati al awliya wa ma yujri llahu ala aydihim min xawaariq al aadat fi anwaa al ulumi wal mukashafat wa anwaa al qudrati wa ta'thirat wal ma'thuri an salif al umami fi surati al kahfi wa gayriha wa an sadri hadihi al umma min alsahabati wa tabi'in wa sa'iri firaq al umma wa hiya mawjudatun fiha ila yawm al qiyama. Mu ni kon bokk na si pas fasu cosaani ahlu sunna wal jamaa, parce que daa bokk masala yi nga xam ne dañ cey wuuteeg ahlu bidaa yi ci mu'tazila yi weddi li nga xam ni moom mooy yaay fay ko mu'tazila yi nga xam ni ñoom ñooy weddi kiraama wàlli yi ak suufiyanke yi nga xam ne dañ ci ëppal ba jël wàlli yi teg ci kaw yenent yi, dégg nga. Kon ahlu sunna dañ ci am pas-pas bu diggu doomu. Moo tax mu ne bokk na seen cosaan mooy ñu dëggal kiraama wàlli yi, waaw, mooy kéemtaan yi wàlli yi def, dégg nga, mooy li nga xam ni Yàlla da koy dawloo ci seen ay loxo. Kon Yàlla moo koy dawloo seen loxo, du seen sañ-sañ daan diw dafa sañ, diw sañul, Yàlla ko jaarale si loxo. Min xawaariq al aadaat, ci li nga xam ne day xotti aada, fi anwaa al ulum wal mukashafat, ci ay xam-xam ak yoo xam ne da leen koy wuññil, kashfu, donte kashfu boobu muus mun yaatu la, lu nañu dugal ko ci biir, waaw. Wa anwaa al qudrati wa tasirat, ak ay man-man ak ay jeexintal loo xam ne day am di xotti aada. Mu ni wal masuuri an salaf al umam fi suratul Kahf, mu ni li jiitu ñu nettali ko ci xeeti jiitu comme waa Kahf, dégg nga, ak li jiitu ci xeet bi ci saxaaba ak taabi'una yi ak mboolem maanaam Fe pàcc yi ci xeet bi, dégg nga, bari na lu ci nettali, dégg nga, mu ni te day am ci xeet bi ba yomal xiyam. Waaw, masala wàlli yu bokk na ci masala yi ahlu sunna jàppanteeg kuréel yu bari, parce que nit ñi da nga leen di weddi yenn xuraafaat yi, ñu ni la yéen gëmoo leen wàlli yu nangam nangam nangam, dégg nga. Déedéet, gëm nañ wàlli yu, mais gëm ngeen gëm wàlli yu du nekk loo xam ne day mbëkkante ak cosaanu li ñu gëm ci pas-pas li ñu xam. Waaw, moo tax mu ni texte yi bari na, alxuraan ak sunna ak li ñuy dund jiitu ak lu mujj luy wane ni wàll yi dañu am ay kéemtaan, dégg nga, ñi nga xam dañuy topp njubu yonent yi. Mu ni alkarama amrun xaariqun lil aada yujrihi llahu ala yadi waliyin min awliyaihi maunatan lahu ala amrin diini aw dunyawi, wa yufarriq baynaha bayna al mu'jiza bi anna al mu'jiza takunu maqrunatan bi da'wa risala bi xilaaf al kirama. La mooy kiraama? Mooy mbir la moo xam ne day xotti aada, waaye li xam nga li xotti aada mën na jóge si ku baax, mën na jóge si ku bon, mën na jóge si njabarkat, mën na jóge si nitu Yàlla. Moo tax góor gi im tamit bind al furqaan bayna awliyaa rahman wa awliyaa sheytaan, parce que awliyaa rahman dañuy def ay kéemaan, awliyaa sheytaan dañuy def ay kéemaan, waaye kéemaan yi Yàlla da koy jaarale ci loxo jaam ñu baax ci ay gaayam, mooy ñi ragal Yàlla, di ko di maanaam di leen ko lan, di leen ko dimbalee ci mbiru àddina, diine wala àddina. Waaw, la ma ko teqaleeg mu'jiza, li ñu woowee mu'jiza mooy aaya, ayatul anbiya, ndax ayatul anbiya day xotti aada, comme xar weer wi, baril am maam ndox di ball si ay loxoom, wala baril aw ñam ak yu mel noonu, dégg nga, wala li ñu nettali ne Isa dafa multiplier woon mburu mi yow nitam xiifee ak yu mel noonu, dégg nga. Dañuy niroo ak day niroo kiraama. La mooy différence bi mooy ki def mu'jiza day woote woo yonent, ndax am nañu ni jëmmi yi nekk aaya comme dékkal ku des gens yu mel noonu, yooyu wàll yi mënu ko def parce que kon day am nuróole. Mais li wér mooy mën nañ am ay jëf yu nuroo, waaye kii lay nekk kéemaan parce que dafa woote woo yonent, kee woote woowul yonent, nit ku baax la. Waaw, yonent yi nag ñoom ñoo jagoo aaya yi nga xam ni al ayatu sam'iyya yi nga xam ne moom ay kéemaan la yuy wàcc ci malaaka yi ñu wax yi leen ko, loolu wàllu yu amu ko. Donte fii wàllu yi ñi ni wàllu yu lañ dañuy woote woo loolu, ba ñoom dañuy rëdd tëb Jibril dem xool yi lawhul mahfuz. Waaw, wala Yàlla wax leen directement haddasani qalbi an rabbi. Zanadiqa lañ hawla zanadiqa, ñooy nitu Yàlla. Kon awliyaullah am na lu ñuy wax al wilayatul mutlaqa, mooy jaamu Yàlla ñi nga xam ni dañuy def farata yi, di góorgóorlu si naafila yi, bàyyi araam yi, wattu yi, kii di rawante ci ay ñooy al muqarrabun ak ñoo mel noonu al abraar. Ñooñooy wàllu Yàlla yi nga xam ni wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya ma taqarraba ilayya abdi bi ahaba mimma aftaratu alayhi. Xadis Abu Hurayra boobu xam ne gaa yi bëgg nañ ko, bu leen neexee ñu saaga Buxaari, bu leen neexee ñu jël xadis bi di jubilé, naa mi ngi ci Sahih Buxaari, man aada li waliyan. Waaw, tappale rek, dégg nga. Kon jaam bi gënumaa jege li ma ko farataal, du sàkku di ma jege ci ay naafila ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee, kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsir biha, di ko lim lim ba mu àgg, dégg nga. Kon maanaam jaamu am nañu al wilayatul mutlaqa, dégg nga, mooy ñi nga xam ni am nañ al imaanul mutlaq, mooy loolu noonu. Ñooñu am na tamit mutlaqul wilaya, ndax nit ki dina daje, ni ko im tamit di leeral si alfurqaan, nit ki dina daje ci moom wilaya ak adawa, dina nekk noonu Yàlla ci parti, nekk parce que mi ngi defee bàkkaar, nekk gaayu Yàlla ci parti parce que gëm na Yàlla. Li wér nag mooy kéemaan, moo tax kéemaan du dalil pour ni kii dafa kawe ci Yàlla, parce que même ki am mutlaqul wilaya de mën na def kéemaan, ndax la muy xool luy objectif bi, xoolal, mooy maunatan lahu ala amrin diini aw dunyawi, da koy dimbali ci mbiru diine ak àdduna. Kon wàllu bi day dëgërlu, da koy dëgëral ci wàllu diine ak àdduna, diine ak àdduna. Donc dafa soxla, mooy ki soxla dëgërlu. Mais lii ki baax a baax soxla na ko, ak ki amul manqué soxla na ko, bal moo ko gën soxla sax. Moo tax boo demee si Majmu Fatawa tome 11 bi im tamit di wax ci tasawuf ak yooyu, dégg nga, mi ngi indi di lim ay kéemaan, di wane ni ba ci ñu mag ñi jiitu ñi, saxaaba ak taabi'oon yi, ñi gën ci ñoom ñoo gën néew ay kéemaan. Comme saxaaba yi ñoo gën taabi'oon yi, saxaaba yi ñoo gën a néew ay kéemaan, donte am nañu ay kéemaan. Ñoom Saad ibn Abi Waqqaas jéggi nañ seen armée, ñu jéggi dex yi, jéggi géej gi ak seen armée bi yëpp jéggi. Te fii benn boo xam nee nañ dox na, moom bindu ko si téere bi. Ay isnaad bu gën a kawee ñu ni diw ci doomam yi nee na nijaayam moo ko nettali, benn nijaayam moo ko nettali. Moom li mën tagg boppam yëpp, li muy mën tagg boppam yëpp, waxul lool, bindu ko fenn. Mais yëpp sax def na ko. Et après loolu mën ab seytaane mën na ko def, borom bi jinne mën na dox si ndox. Mais taabi'oon yi ñoo ëpp ay kéemaan saxaaba yi, te saxaaba yi leen gën. Yow tamit day wane ni nit ki mën na nekk koo xam ni moo gën a suufe martaba, mais mu gën a soxla lu ko dëgëral, renforcer ko ci ay kéemaan. Kon new ni ki la ëpp kéemaan rek moom moo gën. Waaye comme ñoom dañuy tooñante seen biir, Kenn ci ñoom dafa wax ni keneen ki lay sànni xeer quoi. Mu ni nit Yàlla buy def ay kéemaan dafa mel ni jigéen góor buy gis baax, dafa soof soof comme góor buy gis baax, dañuy sànnante xeer quoi seen biir. Waaw, kenn ni ko karaamaatu lawliyaa sa mbuubitum nekk, yeneen wàll yi seen kiraama yow bali bali la ci yow bali. Moo tax dañuy naan suñu mag ñi bëggante wuñ comme xaj ak muus, dañoo bokk noonu rek mais bëggante wuñ, dañuy xasante. Waaw, bu ko defee Mu'tazila yi ak yenn si Ash'ari dañoo weddi karaama, mais ñun dañuy saxal karaama. Waaw, te amul iskaal, te karaama boobu ci Yàlla la jógee, kon du sañ-sañu wàllu bi danaan diw moytu ko de martaba mooy instant nga kii ñu ne dafa tooñ wàllu yu, ah dëkk bi xanaa dañoo tooñ nit Yàlla, ah martaba bu la dalee martaba wàllu yu dafa dangereux, nangam nangam nangam. Ñoom jàpp na ni boo toroxee sax yow martaba dal sa kaw. Loolu rububiyya la ñuy wax seen gars yi, rububiyya. Waaw, mu ne wayta damat wuqu hadhihi kiramat xikam wa masalih kathira, kon li dafa ëmb ay maslaxa yu bari. Awalan annaha kal mu'jiza tadullu a'dama dalala ala kamali qudratillah, kon day wone mat gu kàttanu Yàlla mat ak way goo xam ne namelam way na ko ni Yàlla day def lu ko neex. Dégg nga, mu ni kon niki noonu am na ci kaw lii nii ak sabab yi, sunna yi ak sabab yi nga xam ni sunna yu aada woo di ko gis ci kaw suuf la. Dégg nga, am na yeneen sunan, am na yeneen sunna yu ñu yoo xam ne miisuñu ko, dégg nga, te dana tàbbi. Bu ñu waxee kéemaan nag wala mu'jiza, day nekk kéemaan ca jamono jooju. Comme boo xoolee yonent bi salaam guddi gi mu def Isra dem Baytul Maqdis, ci jamono moom kéemaan la woon, mais léegi du kéemaan. Waaw, iranien dañuy sànni benn missile quelques minutes mu dem dal Israël, quelques minutes dañuy sànni benn missile 4000 kilomètres, ay quelques waxtu bu néew mu def 4000 kilomètres, mais jamono jooju kéemaan la woon. Najashi bu mu deewee ñu indil ko yonent mu koy gis nii, kéemaan la woon. Mais léegi appel vidéo nga gis ni mu nekk États-Unis, kéemaan la du kéemaan? Moo tax kéemaan dañ koy tënk ci jamono jooju, kéemaan dañ koy tënk ci jamono jooju. Waaw, mu ni kon li lay wane kàttanu Borom subhanahu wa taala, mu ni bokk na ci ma akrama Allah bihi Maryam bint Imran min isali rizq ilayha wa hiya fi lmihrabi hatta ajaba minha Zakariya wa sala anna laka hada wa kadhalika hamlaha bi Isa bila abin wala wiladatiha iyahu wa kalaamuhu fi lmaadi wa gayri dalik. Mu ni bokk na ci li Yàlla terale ku mel ni Mariam nga xam ne wàllu yu la. Et puis ñoom ankaay fi dañuy xiyaas wàllu yu ci yonent, moo tax ñu ni kii de bu doon góor nekk wàllu yu, ñoom dañu gëm ni jigéen du nekk wàllu yu. Xam nga yonent bu jigéen amul, ñoom ñu xiyaas ñu kon wàllu bu jigéen amul, hada gayru saxiix. Ah, ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Loolu góor jigéen si am. Mariam du wàllu yu, Mariam wàllu yu la, wàllu yu la. Asiya, Xadija ay wàllu yu la. Moo tax moo amay kiraama. Moo tax Mariama daan nekk di am ci biir temple bi te dafa tëju, kenn du fa dugg. Zakariya bu duggee fekk fa ñam, bal dafay fekk ñam woo waru ñam wudul ñor ci jamono ji. Noor mu fekk fa ñamu nawet, nawet mu fekk fa ñamu noor. Mu ne ko anna laki hada? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bi ghayri hisab. Dégg nga, ne ko noonu Yàlla may kon doom Isa te amul baay. Dégg nga, Isa moomu ci boppam Yàlla waxloo ko mu setal yaayam ci berceau. Waaw, te boobu nekkagul yonent. Dégg nga, ñetteel bi mooy, ñeenteel bi mooy ni ana wuqaa kiramat li awliya huwa fi haqiqa mu'jiza lil anbiya. Maanaam yonent bi wàll yu nekk si diineem di def ay kiraama, loolu ci boppam kéemaanu yonent bi la. Lena tilka kiramat lam tahsul lahum illa bi barakati mutabaatihim li anbiyaihim, ndax topp gin topp seen yonent yi moo tax ñu am yooyu kiraama. Waaw, ak dox gin dox seen jub. Salisan anna karamat al awliya hiya al bushra allati ajjalaha Allahu lahum fi dunya, fa inna al murada bil bushra kullu amrin yadullu ala wilayatihim wa husni aqibatihim wa min jumlati dhalika al karamat. Kon mbégal gu leen Yàlla di bégal la ci méngoo gin méngoog moom, dégg nga, borom bi subhanahu wa taala ak la nga xam ne moom mooy seen rafetu mujjuwaay. Mu ne hada walam tazal al karamatu mawjudatun lam tanqati fi hadihi al umma ila yawm al qiyama wa mushahadatu akbaru dalil. Wa ankara al falasifatu karamat al awliya kama ankaru mu'jizat al anbiya, wa ankara al karamat aydan al mu'tazilatu ba'd al ashaira bi da'wa iltibasiha bil mu'jiza, wa hiya da'wa batila li anna al karama kama qulna la taqtarin bi da'wa risala, walakin yajibu tanabbuh ila anna ma yaqum bihi ad-dajajila wal musha'wizuna min ashabi turuq al-mubtadi'a alladhina yusammuna anfusahum bil mutasawwifa min a'malin wa makhariq shaytaniyya ka dukhuli an-nar wa darbi anfusihim bis-silah wal imsaki bi at-ta'abin wal ikhbar bil ghayb ila ghayri dhalika laysa bi min al-karamat fi shay'in, fa inna al-karamata innama takunu li awliya illah bi haqqin wa haula awliya ash-shaytan. Mu ne kon karama day am ba léegi jamono ji. Dégg nga, mu ne nag yenn philosophie yi, yenn mu'tazila yi ak yenn ash'ari dañuy weddi karama. Dégg nga, ndax dañ naan day nuroog lan mu'jiza, mais wax jooju wérul, ndaxte mu'jiza day ànd ak woote woo yonent. Kon bu amee kéemaan te woote woo yonent te ku baax nga, loolu karaama la. Mu ne waaye nag dañuy bàyyiloo xel ci lenn, mooy saay-saay si soskat yi, ñenn ci charlatan, ci ñi nga xam ne nee nañu dañuy topp yenn tariqa suufiyanke yi, Da ngay gis ñu def ay yenn, ñu dañuy def ay kéemtaan, ay tappale yu ci bari, tappale la sax, yenn yi njibar la, yenn yi njibar la. Dégg nga, mu ni lu mel ni da ngay gis ñu dugg biir sawara. Dugg sawara boobu mën na am technique, parce que imteem yi amoon na si jamonoom, dañuy diw am luñ diw seen yaram, bu ñu duggee sawara bi leen lakk. Wala am na sawara yoo xam ne comme boo jëlee alcool ay witeen ak yooyu nga taal ko, boo ko defee du la lakk. Ñoo xam ne moo lañu utiliser def yenn palaat yi, du lakkaate quoi, ay technique la. Wala mu nekk njibar rek, mu nekk njibar mën na nekk. Loolu bouddhiste yi lañ koy def. Ku jaamu pàngol fële ci diggu gaay da koy def, gëmul naan neex Yàlla naqar Yàlla, day dugg ci safara lakk. Wala mu xibaare xibaar boobu am, ba mu dina taw suba, neex Yàlla naqar Yàlla mu taw, dafa tax mu baax, dafa tax mu nekk wàllu. Waaw, dégg nga, wala jël ay jaasi di jam seen bopp, ay paaka di jam seen bopp. Ana benn njibarkat, benn saaxir bu bon fii, ah, nee na salti gi la xam ma, day jël ay verre di ko yëy, mais day sexer rek, saaxir la. Léegi boo demee Casamance seen yenn fee, da gis gars yi di jël di ay paaka di dagg seen bopp, dagg di jam di lakk, mais loolu sexer la. Ñooy ay wasaniyul la, jaa ay xërëm, jaam gëmuñ sa Yàlla. Ah, dégg nga, di jàpp ay jaan, téye jaan, téye jaan bi tam mën nga jël jaan bi dindi venin bi téye ko, ay technique yooyu, wala jat ay am na jatu seytaane nga jat ko jaan ak yooyu, wala yu mel noonu quoi. Waaw, dégg nga, te li seen li dali ci ñoom mooy luñ ci wax rek mën nga indi yéefar boo xam ne mi ngi def lu gën a garaaw lool te ab yéefar. Kon lii du dalil ci ak mbaax, dégg nga. Wala di xibaare lu ñëwagul, xibaare lu ñëwagul mën na nekk xarin yi, dégg nga, dem sàcc information, am benn information boo xam ne dëgg la, ñu wax ko mu tombe, wala Yàlla jee leen seytaan yi indi leen information ñu koy wax. Dégg nga, moo tax mu ni lay sama lii du benn karaama, ndax ñi ay wàllu seytaane lañ. Moo tax même su fekkee ñi ci équilibré, dégg nga, dañuy wax ni la boo gisee ni ci def ay kéemtaan, xoolal ndax mu ngi ci istiqaama. Bu dee nekkul ci istiqaama, kooku du wàllu, li muy def njibar la, yëpp seytaane la, seytaane. Fii nag dañ ko bëgg a def dalil pour wane ni yow sañ bi da ngaa war a jël sax, dañu war a jël sax cëru Yàlla jox la, dañu war a jël sax cëru Yàlla jox la. Subhanallah, loolu dalal mubin, dalal mubin. Kon loolu mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa ci wàllu yi. Naktafi bi hada.